Lii nii, soo ñëwee nii nga dem si fin bi, page bi nii, nga dem si fin bi, le truc là, je l'ai déjà traduit, je vais le montrer, ñu lire ko sëñ. La page entière, je l'ai traduit. Page entière bi mi ngi nii. J'ai traduit tout le texte qui est là. Su la neexee mën nga ko liiraatal sa bopp, nga toppaatal ko sa bopp, nga gis ne j'ai rien modifié. Yor nga livre bi tey, c'est en anglais, munoo, c'est en arabe, munoo ko réfuter bi yoon mënta ne. Ñu dem ñu xool lan la ci wax. Alors, le plus important moo nekk ne Al-Muhallab a dit: ils sont convenus qu'il est permis à un père d'observer l'idda de sa jeune fille cadette vierge comme il n'a pas eu comme viduité. Non, bii nii si lii bi lay wax. Attends, attends. A été accepté comme vierge. Là. Il est où le Al-Wahidi? Alors, j'ai perdu. Ah, je l'ai perdu, mais peut-être dinaa ko mën a gis feneen. Ouais, et voici le secret. Fini le livre nekk. Alors, pourquoi il est pas dans? J'arrive pas à le trouver ici. Alors, xaaral ma def ni recherche. Secret. Ouais. Il a rapporté le hadith d'Aïcha. Exactement. Donc, si on lit le truc depuis le début, qu'est-ce qu'il dit? Il dit, alors sois témoin quand elle t'a épousé et j'atteste que je l'ai épousé, ou tu peux ordonner à un homme de ton clan. Tararara, 6 ans 9 ans yi laa leen nekk ni di leen wëral dans le texte. 6, xaaral ma wër ko. Alors, bon, c'est pas grave, bala ma gën ko préparer waat, su ma ñëwaatee naa leen ko indil. Donc sëñ Cheikh Baye, li ma la bëggoon a wax, mbir mi, xadis beeg xasar bi moom, asar bi moom, jar ñu si yàggaat quoi, jar ñu si yàgg. Tout le monde a compris en bas. Ibn Kasir bi, tout le monde a compris, tu l'as balayé d'un revers de main. Ibn Hajar bi naa la ko indil li mu wax si xadis. Li ci des mooy da nga jàpp ne man damay ñëw bu nekk point bu nekk mooy sa mille questions yooyu noonu nga naan ma waa fii nii Almash lan nga si xalaat, Hicham lan nga si xalaat, lu tax Ibn Hajar validé ko. C'est pas moi de refaire le taf, duma ko def de. Je vais pas réinventer la roue, le travail a été déjà fait. C'est toi qui critique. Cette fois da nga yaakaar ne nun ñooy critiquer. Déedéet, yow yaay critiquer. Yow yaay ñëw nga fekk fi boroom xam-xam yi ñu teg seen mbir, nga ne déedéet, liñ nekk nii di wax nii demeewul noonu, liñ nekk di wax demeewul noonu. La question que je te pose, elle est simple. Lii nii mooy laaj bi: ndax boroom xam-xam yi nga xam ne yépp nee nañ hadis bi ni wér na wala utiliser nañ ko dans la hijma. D'ailleurs, j'ai oublié de vous dire ça, dans les quatre écoles, ce hadith, il est utilisé pour le mariage des jeunes filles. Le hadith, il est utilisé pour le mariage des jeunes filles. Donc tu vas me dire, est-ce que ba boroom xam-xam yépp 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 yi ñëw ñu sukkandiku ci hadis bi nii ñu koy raconter di ko wax, ndax dañoo juum, ndax da nga leen a weddi? Loolu mooy laaj bi. Maa ngi ñëw avec la source.
Jaajëf, ñu defal Cheikh Baye 5 minutes. Cheikh Baye, bii mooy sa dernier tour, après góor gi def dernier tour am.
D'accord, bon, yaakaar naa tout le monde a vu. Ah, bi ci njëkk li ma bëgg a fàttali mbokk yi rek mooy Ibnu Hajar ci Fathul Baari. Fathul Baari du téere de critique de hadis, téere sharxa hadis la. Téere sharxa ak téere critique bokkul. Ibnu Hajar, bépp xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari, ci biir Fathul Baari su ñëwee daf koy sharxalam ca xam jàll. Téere bi, objet bi duwul pour mu ñëw critiquer, wax ne xadis bi wér na wala xadis bi wérut. Voilà. Donc bu la boo fi indee Ibnu Hajar indi na xadis bi ci téere bi, sharxa na ko nangam ak nangam, c'est connu déjà. Mboolem xadis yi nekk ci Saxiixul Buxaari, Ibnu Hajar daf koy sharxa. Sharxa xadis ak critiquer xadis bokkul. Critiquer xadis mooy nga jaar ci méthode yi nga xamante ne ak règle yi nga xamante ne moom la ñu teg pour critiquer. Nga ne méthode bii suñ ko appliquer fii, ça va pas marcher, méthode bii suñ ko appliquer fii, ça va pas marcher. Am na ay boroom xam-xam yu def lu ni mel ci ñi jiitu woon, Ñoom Daaru Xutni def nañ ko, ñoom Xaakim def nañ ko, ñoom Abu Ali def nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen. Ci ñu mujj ñi sax, ñoom Xumaar yi def nañ ko, ak ñoom Albani ak ñoom ñeneen ak ñeneen. Voilà. Donc règle yi nga xamante ne moom la ñuy appliquer pour critiquer xadis, man règle yooyu laa appliquer teg ko ci xadis bi. Góor gi su fekkee am na lenn lu mu ciy teggi, maa ngi ñaan mu teggi ko. Su fekkee am na lenn lu muy critiquer ci règle yi ma wax que ne wérul, maa ngi ñaan mu teggi ko. Aussi simple que bonjour. Ñaareel bi mooy moom dafa wax ne fi mu toll nii man maay critiquer. Déedéet, man liñ ma jàngal ci xam-xamul islam moom laa nekk di appliquer fépp. Te di la xamal ne critique yooyu noonu ak application yooyu yàgg na ci. Maanaam am na ay boroomi xam-xam yoo xamante ne danga leen di fekk ci seen commencement wu mbir, ñu daan jëfandikoo benn xadis, ñu dem ba gis ne xadis bi wérul, ñu bàyyi ko fa. Am na boroom xam-xam yoo xam ne dañuy riwaaye xadis sax ci seen téere yi, mais boo ñëwee ci seen mazhab duñ ko jëfandikoo. Imam Malik par exemple riwaaye na xadis ci Muwatta, du benn du ñaar, te boo ñëwee ci mazhabam jëfeewul ko. Fatwa yi ñuy joxe ci mazhab bi jëfeewuñ ko. Donc fekk benn xadis ci benn téere tegtalewut wéruk xadis bi. Te loolu sax question la boo xamante ne bëgg naa góor gi tontu ma ci. Saxiixul Buxaari, ñaata catégorie de texte ñoo fa nekk? Dimbale ma nga tontu ma ci, ñaata catégorie de texte ñoo ci nekk? Parce que dafa am ay catégorie yu bokkul. Boo jëlaatee, baal ma ci sa micro s'il te plaît. Daanee la ko, baal ma rek. Saxiixul Buxaari, ñaata catégorie de texte ñoo fa nekk? Texte yooyu noonu boo ko xamee ci ngay xam texte bu ñëwee boroom xam-xam chara ko wala boroom xam-xam wax ci, tegtalewul ne texte boobu noonu nit ñi dañ ko war a gëm unanimement wala nit ñi dañ ko war a jëfee unanimement. Beneen bi, nee na boroom xam-xamu ñeenti mazahib yi dañoo dëppoo ci jëfee xadis bi ci mariage yu xale bu ndaw. Bëgg naa mu indil ma mazhabu Abi Xanifa, lan la ñu wax ci xadis bi. Bëgg naa mu indil ma ko ngir Yàlla. Mazhabu Abi Xanifa nag laa laaj, j'ai bien précisé. Xaar ma enregistré li may wax balaa muy wax ne waxuma ko. Mazhabu Abi Xanifa, mazhabu Abi Xanifa lan la ñu wax ci xadis bi? Ñaareel bi itam, sama ñaareelu question, Saxiixul Buxaari ñaata type de texte ñoo fa nekk? Xam ne texte yëpp bokkuñu valeur, bokkuñu statut juridique ci l'islam. Voilà. Beneen bi, ma fàttali mbokk yi pour ñu xam ni maanaam su ñuy wax xadis ak di ko jëfandikoo, ñun duñu ne xadis bi bind nañ ko ci téere sàngam kon nañ ko gëm, xadis bi fekk nañ boroom xam-xam sàngam wéral ko comme nañ ko gëm. Amul kenn ku tënk jullit ñi ci loolu. Dafa am ay règles yoo xamante ne soo ci jaaree ba gis ne xadis bi doy na la, bu boobaa tu as le choix. Surtout bu fekkee ci mbir yi nga xamante ne la bokkul ci faraid yi, bokkul ci waajibaat yi, bokkul ci aqaid yi. Bu fekkee ci nawaafilul xayri yi la bokk, su la neexee nga gis benn xadis nga bañ koo jëfee, su la neexee nga gis benn xadis nga bañ koo gëm, parce que xadis dafa am ñaari catégorie. Xaaral ma taal sama caméra tuuti ma wan la ko. Dafa am lu ñuy tuddee texte boo xam ne ahad la ak texte boo xamante ne mutawaatir la. Texte bi nga xamante ne nii ahad la, quel que soit yoon bu mu mën a jaar, comme texte bi nga indi nii, boobaa dañ koy jàppee texte boo xamante ne kenn du ci dogu que ne wér na. Te boroom xam-xam yi loolu lañu wax. Boo demee ci alxaafizul iraqi, voilà, mu ngi nii, alxabarul ahad, alxabarul ahad. Voilà, pour gàttal ko, résumé bi moo nekkoon fii. Baat buntu bi wax ci dëggu xabar ak ñàkkuk dëggoom. Ñu ne la xabar bu nekk dafa xaaj ñaari xaaj, mooy bu dëggu ak bu ñàkku dëggu. Benn bi nga xamante ne nii bu dëggu la, bu ñuy dogu, mooy loo xamante ne mutawaatir la. Beneen bi nga xamante ne bu ñuy mën a mettre en doute la, mooy loo xamante ne ahad la. Te xadis bi saxal nañ à travers waxtaan bi que ne xadis ahad la, bal sax xadis la boo xamante ne chaz la, ndax sayyidatuna Aïcha kese moo ko riwaaya. Donc dès lors que xadis ahad la, dès lors que xadis chaz la, mënees nañ koo critiquer, et même bu ko boroom xam-xam bu jiitu wala kenn ci boroom xam-xam yi jiitu defu ko woon. Li nga xamante ne moom la ñuy bañ ku ko critiquer wala di ko watandikuloo mooy texte boo xamante ne mutawaatir la. Boobaa ñu ne boroom xam-xam yi ijmaa nañ ci wéram. Jërëjëf.
Jaajëf Cheikh Baye, dafa leen góor gi 5 minutes am, après on passe aux conclusions incha Allah.
Ah ouais, dañu war conclure. Ok, kon bàyyil ma poser sama question.
Boo defee sa 5 minutes pour mu équilibrer, après tu passes à la conclusion.
Ok. Léegi kon ngeen déggee ko si ni kon nangu na ne xadis bi mi ngi ci Ibnu Hajar bi ma leen doon wax. Xaaral ma wonaat leen ko, j'ai pu retrouver le texte. Kon c'est le même texte qui est là. Boo leen demee si fii nii archive, Internet Archive, di ngeen ko fa gis. Donc qu'est-ce que dit le texte? Chapitre sur l'homme mariant ses jeunes enfants basé sur la parole du Très-Haut. Et ceux qui n'ont pas encore atteint la puberté, lii nii mooy liñ teg ci verset boobu noonu 65 4 bi.
Il a donc fixé la période d'attente à 3 mois avant la puberté. 43. Notre grand-mère nous a rapporté, d'après Aïcha, que le prophète l'épousa à l'âge de 7 ans, qu'elle le fréquenta à 9 ans et resta avec, ouais, xam naa elle lañ bëggoon fini pendant 9 ans. Sa déclaration, chapitre sur l'homme qui épouse ses jeunes filles, maanaam takk joxe leen quoi, maye leen la bëgg a wax. Il a placé son fils avec une dama dans le waaw ouais sukun lii lecture bi la bëgg a wax quoi. Ce qui est clair avec une fatwa qui les deux, c'est son nom générique plus général que les noms masculins et féminins. Le texte, il est un peu technique en fait, c'est pourquoi Google a du mal à le traduire. Il a rapporté le hadith d'Aïcha, c'est ça qui est le plus important. Il a rapporté le hadith d'Aïcha. Al-Muhallab a dit, ils ont convenu qu'il est permis à un père d'observer l'idda de sa jeune fille cadette vierge, même si elle n'est pas en viduité, comme elle cependant rapporte sous l'autorité de Nana que ce dernier a interdit celui-ci qui n'est pas en période de viduité. Donc même son lim jëloon ba ko def nga nay kuñ xadis buñ jël mu ne déedéet, tegal ci suuf. Ibnu Hajar nee na kooku noonu dafa am tadlis. Non, Hisham dafa am tadlis. Ibnu Hajar si boppam a ramené le hadith et nulle part, nulle part, je dis bien nulle part, tu vas sortir un texte où Ibnu Hajar lui-même dit que hadis bi ni dañ koo jam. Waxuma la Ibnu Hajar, doo indi keneen kuy wax ne hadis bi dañ koo jam. Les méthodes restent les mêmes, le corpus reste le même. Loolu nga war a xam, suñ Cheikh Baye. Maanaam amul lenn lu bees lu fi ñëw loo xam ne daf lay may yow nga indi ay informations yu bees. Et puis je vais poser une question, si tu peux ouvrir ton micro, comme ça tu vas répondre directement. Ndax da ngay weddi ñeneen yi ku mel ne Bukhari, Muslim si xadis bi nii? Ndax da nga leen di weddi, sëñ Cheikh Baye? Ndax seen travail bi ñu def, tu remets ça en question, sëñ Cheikh Baye? Si tu peux ouvrir ton micro su mënee nekk. Ok, donc il refuse de répondre. La question mooy ndax day weddi yeneen boroom xam-xam yi fi jàlloon yépp sañu si prononcé wu? Ban degré nga am ba ne yow yaay ñëw nga critiquer question yi, nga ñëw nga critiquer hadis yi nii? Amul benn boroom xam-xam, même les contemporains, Baye Niass, bon, Sëñ Touba xawma lan la si wax, même le plus contemporain la, nu mu tuddati sax, Cheikh Salih Khoul Fawzan, mën nañ la won des vidéos où il réaffirme, il confirme li nekk si biir xadis bi. Nee na la ku fi nekk di ñëw naan la xadis bi nii xadis bi wérul, xamal ne kooku maanaam yeneen xeetu yeneen bébét la am. Aussi critique yi nga fi indi yëpp, sëñ Cheikh Baye, faut être honnête et le dire aux gens qui sont en bas, du yow yaa ko créé. Critique yi nga fi indi yëpp, amul lenn loo gisal sa bopp. T'es juste allé chercher quelque part, ñu ne la xadis tel, xadis tel, doo demee nii nga ko war a mën a jame, et tout le monde les a. Critique yooyu noonu, tout le monde les a. Ñi koy def ñëpp xam nañ ko. Tu t'exposes juste. Ñëpp xam nañ ñan ñooy critiquer xadis yi, si fi nga koy jaaree, si fi nga koy jaaree màbbal xadis yi nii. Xam nañ ne xadis yi mën nañ ne peut-être àggut si tawaatur ahad boobu noonu nga wax, mën nañ ko considérer parce que si degré Aïcha bi amul ñu bari ñu ko wax peut-être. Doo leen màbbalee, jàppal ne tu vas remettre en question beaucoup de choses dans vos croyances, dans votre religion.
Jaajëf góor.
Suñ mënoon a amaat positif yeneen, je sais pas, xawma 5 minutes lay nekk. Parce que moi j'ai beaucoup de choses j'ai beaucoup de choses.
Au fait parce waaw parce que au fait Damay def benn remarque bu ma am ci waxtaan bi. Mooy wax dëgg Yàlla, waxtaan bi yàgg na, gis naa ne mu ngi daw, mais damay gis ni argument yi dafay retourner toujours en boucle, question yi dafay retourner toujours en boucle. Li may proposer nag, ci ñaari co-débatteurs yi lay dépendre ak ñi nga xamante ni ñooy déglu aussi, nekk ci commentaire yi. Man je propose à ce que ñu def conclusion, chacun aura 3 minutes pour conclure, ñu conclure, après nag nit ñi yéeg joxe seeni njañ, c'est quoi seeni contribution.
Wala seeni commentaire. Man loolu laay proposé. Boo leen ci d'accord, bismillah. Boo leen d'accord aussi, am ngeen droit ngeen réfuter ko, ngeen wax li ngeen d'accord yéen ñaar ñëpp.
Moi, j'ai beaucoup de questions. J'ai d'autres questions à lui poser. Donc, je voudrais que nous defaat, je sais pas, benn round ou deux rounds, comme ça je lui pose mes questions, s'il peut répondre. Déjà, j'ai posé une question, il n'a pas répondu. Donc, voilà. Mën nañ def loolu si c'est possible.
D'accord. Cheikh Baye, yow loo lan nga ci loo gis ci proposition bi?
Bon, xam naa dama koy fàttali sama question bi ma fi bàyyi woon te tontu ko rek. Abi Hanifa, lan la ñu wax ci xadis bi? Ñaareel bi itam, sama ñaareelu question: Sahihul Bukhari, ñaata type de texte ñoo fa nekk? Voilà. Donc balaa baal leen ma, balaa ngay ñëw naan ay j'ai beaucoup de questions, sama jóori question ñi ngi fi tege. Je peux être d'accord ci proposition, awma ci benn problème, mais à condition que dina tontu sama question yi jiitu woon, tontu sama question yi ma ko posé. Su paree, lu ko neex mu tontu ma, mu posé ma ko, ma tontu ko. Mais munuma ko fee jóoral jóoru question, mu bàyyi ko fi taxaw naan nañ yokk temps bi parce que j'ai beaucoup de questions. Voilà, su fekkee d'accord na rek, bismillah, amul benn problème, nañ dem.
Voilà, du coup, comme tu veux, hein. Nañ defaat benn séance, je sais pas. Du la neexee nga tijji sa micro, tu me poses tes questions. Su ma mënee tontu, ma tontu. Su ma mënta tontu, ma jàll si leneen. Léegi, j'ai pas eu le temps de répondre malheureusement à ta question. Mën nañ def temps, je trouve, parce que j'ai des questions clés à poser. T'as pas répondu à mes questions, comme Positif l'a souligné. Il y a les mêmes questions qui reviennent parce que tu réponds pas aux questions. Nan la ñuy def?
Positif, ndax da ngaa souligner ne j'ai pas répondu à ces questions?
Si la
Non, j'ai dit que j'ai remarqué que c'est les mêmes arguments qui reviennent et les mêmes questions qui reviennent.
Merci beaucoup. Donc Bul waxal Positif lu mu waxul.
Pour être précis, waaw. Léegi Léegi lan ngeen di wax, lan ngeen bëgg? Ku ne ñu jox la cinq minutes.
Dans les deux dans les deux sens ou pas, du coup?
Non, non, non. Si je dis ça, c'est le débat tout entier, quoi. Je parle du débat en général.
Bah voilà, donc Donc il l'a dit.
Je parle du débat en général. Au fait, li ma bëggoon mooy bu fekkee ni dina leen doy, ku nekk 5 minutes nga poser say questions, kay répondre, après kii poser 5 minutes de questions, kii répondre, après ñu tëj. Ça vous arrange, j'espère.
Je sais pas si 5 minutes ça va me suffire en fait, mais mën nañ def loolu, nañ essayer. Su fekkee ne man j'arrive à poser toutes mes questions comme ça, c'est bon pour moi. Mais si j'arrive pas à poser toutes mes questions, on va ma proposer waat. Ça va juste être une proposition. Su fekkee ne nangu ngeen ko, ñu def ko, sinon.
D'accord. Donc du coup, la parole revient, la main passe sur Cheikh Baye, hein. Cheikh Baye, am nga 5 minutes pour poser say questions.
Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup. Sama Merci.
Aywa, bismillah.
Sama première question mooy ndax comparaison entre âge yu Sayyidatuna Aïcha ak âge yu sëram Asmaa'u mën nañ koo jël pour déterminer âge yu Sayyidatuna Aïcha? Benn, maa ngi enregistré li may wax nag, au cas où bu ma waxalee lu ma waxul. Ñaareelu question bi mooy Saxiixul Buxaari, ñaata type de texte ñoo ci nekk? Ñetteelu question bi mooy dafa wax ne boroom xam-xamu lislaam yëpp, mazahib yi, dañoo dëppoo ci xadis bi ba sukkandikoo ko ci takk xale bu ndaw. Ma ne ko na ma jox position mazhabu Abi Xanifa ci xadis bi. Ñeenteelu question bi mooy bu fekkee illa yi ma joxe nii am na lenn lum ciy teggi, na ma dimbale mu teggil ma ko ci li ma wax ci sanadu xadis bi ak ci li ma wax ci matanu xadis bi. Question bi ci topp mooy ndax fekk benn xadis ci benn téere kese dafay tegtale wéram? Maanaam ndax tey ji xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari wala xadis bu nekk ci Saxiixul Muslim rek day tax ñu ne xadis bi wér na? Bu fekkee loolu la, na ma wax waaw wala déet, ba pare mu wax ma kan moo ko wax. Ndax fekk benn xadis ci benn téere dafay tegtale ak wéram? Question bi may daanelee mooy Ibnu Xajar al Asqalaani ci Fatxul Baari bi mu indi. Bon, alhamdulilah ba moom moo ko waxal boppam. Ci biir lecture bi sax maa ngi gis mu naan 7 ans ak 6 ans. Donc apparemment texte bi miinu ko woon, mu ngi ko doon soog a gis, ndax bu ci gisoon problème yooyu, xëy na du ko indi. Maa ngi koy sant di ko gërëm itam ci li mu wax ne moom moo ko waxal boppam. Critique yi may def ni du ne man maa ko njëkkee, du ne man maa ko njëkkee. Ba nga xamee ne kon du ne man maa ko njëkkee, kon du même bu fekkoon loolu lañ admettre, du lu ma créé, am na ñeneen ñu koy def. Kon li ma fi laaj sànq ba léegi naan li ngay wax nii kan moo la ci jiitu, li ngay wax nii kan moo la ci jiitu, tontu nga sa bopp. Les question bi mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, ndax ci Fathul Baari il avait pour vocation, ce livre là, de critiquer des hadiths de Bukhari wala de faire des commentaires, mooy shara tout court? Question la bu ma ñor, bëgg naa mu dimbale ma ci, incha Allah. Donc yaakaar naa maa ngi ci 2 minutes. Troisième question wala quatrième question bi mooy hadis ahad. Hadis ahad, na déglu bu baax li ma koy wax. Hadis ahad Bu uutee ak waaqi, lan mooy àttee xadis boobu noonu? Te xadis bi sax na ne ahad la, ahad boo xamante ne garib la, shaz la. Bu uutee ak xadis boobu, bu uutee ak waaqi, lan mooy àtteem? Bëgg naa mu dimbale ma ci question yi. Donc je pense que mën naa yemandi fii pour l'instant. Leneen li itam, c'est une question de façon générale. Texte yi ma laajoon sànq ci taarixu Tabari yeeg yooyu noonu, ba ma indiloon ko, indil ko chaîne de transmission yi, lan la ciy wax, lu ciy doon position am? Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Cheikh Baye. Góor gi, léegi yow aussi am nga temps pour répondre ci question yi ñu posé, yi nga ci mën a répondre, pour être précis. Après yow aussi nga posé say question, mooy mu répondre li mu ci mën a répondre.
Bah, je trouve que Je sais pas, mais je trouve que bon, c'est pas une bonne méthode, mais je sais pas.
C'est bon?
Je sais pas comment on peut faire en fait. Il a pris toutes les minutes pour poser ses questions. Moi, je vais poser des questions, hein.
D'accord, y a pas de souci, vas-y, vas-y.
Man dama bëgg mu tijji micro, ma poser ko ay questions. Comme ça, je vais utiliser mon temps pour lui poser des questions. Loolu laa soxla.
Et là, du coup, question yi mu posé, yow doo ci tontu, ah?
Ah, dinaa si tontu, mais nan laa koy tontoon sama temps de parole? Après ma war ko tontu. Moom soo amee temps de parole, moom war a wax, tijji sa micro yi nga tontu samay laaj. Da ngeen bëgg sama 5 minutes ma tontu si ay laajam, après ma si mujj gi ma doog a poser les questions.
Non, bu la neexee mën nga ci mën nga tontu.
C'est pas une bonne méthode.
Mën nga tontu, après on te donne le temps de poser des questions, parce que loolu sa droit légitime lay doon, vu que moom moo njëkk a poser question.
Ok, man léegi 5 minutes.
Loolu sa droit légitime lay doon.
Ok, on peut faire ça. Il peut Jàpp naa si benn laaj wala ñaar wala ñett.
Voilà.
Nee nga ba xam Fathul Bari, Ibnu kii nii, Ibnu Hajar, ndax commentaire la fay def wala lan la fay def? Commentaire la fay def, c'est très bien, tout le monde sait que commentaire la fay def. Par contre, dañ la laaj fan la Ibnu Hajar ñëwee ne hadis bi nii daf ko jam. Du nekkul Ibnu Hajar moo jam hadis bi. Wax ñu ñenn, lim nga fi ay tur, nee nga ñooñu noonu ñooy def critique. Wax ñu kenn si ñiy def critique si savant yi ku ñëw mu génne rag-rag yi ni nga génne, mu jamee ko benn si xadis yi. Kenn kottu lañ la si laaj. Boo indee kenn, ngeen di ñaar, wala indil ñu ñett. Indil naa la texte Ibn Kasir, mu ne la y a un consensus sur ce point, y a personne qui a démenti, qui a trouvé nu mu tudd sax lu muy wax si xadis yi nii, y a personne qui les démenti. Nga ne non, yoroo ko sa biir texte arabe bi. Wëraatal sa texte arabe bi, volume 2, page 141, xoolal wet googu noonu, di nga ko gis quelque part. Je t'ai montré le texte en anglais. Bu la neexee mën nga am texte bi en anglais, tu peux bien avoir le texte en anglais. Voilà. Donc Ibnu Hajar defut nu mu tudd sax commentaire ci ay commentaire lay def, deful critique. Ñiy def critique, les savants de l'islam qui font des critiques, wax ñu ko. Su fekkee ne Ibnu Hajar day def critique, wax ñu fan la critiquer hadis yi nii, indil ñu ko. C'est la seule question qu'on te pose depuis 2 mois. Ñu ngi la koy laaj, mënoo tontu si laaj boobu noonu, mënoo si tontu. Y en a pas. Moo tax mënoo inventer lu mënta nekk, sëñ Cheikh Baye. Tu peux pas inventer quelque chose qui n'existe pas. Loolu mënta ne. Dooy tontu, doo bëggee indi benn boroom xam-xam bu jam xadis yi nii, doo ko am ndax amul, mënoo ko indi, c'est impossible. Xam nga ñan ñooy jam xadis yi? Ñi nga xam ne mooy ñu mujj ñii nii, 20e siècle lañ tàmbale. Je sais même pas fan la tàmbalee, mën nañ ko xoolal ndaw. Ñoo tàmbale di jam xadis yi nii. Pourquoi? Parce que dañ leen si tàmbalee critiquer. Ay nit ñoo ñëw di critiquer l'islam, di ko jaaree fii nii. Moo tax nit ñi ñëw ne dañuy lijjanti nan la ñuy def ba tàmbalee critiquer les musulmans, ñu tàmbalee ne dañuy critiquer li. Mais y a personne de sérieux, kenn ku sérieux laa la wax ci boroom xam-xam bu sérieux, doo ko génne mu jam xadis yi ni. Boroom xam-xamu l'islam doo ko génne. Y en a pas, y en a pas. Soit tu te ranges nag du côté des sérieux, soit tu te ranges du côté des rigolos. Lii képp la demee. Nee nga léegi ñaata ndax benn texte boo xam ne dafa ahad, ndax lenn mën na koo rectifier. Li nga si wax loolu noonu, je connais pas le terme franchement. Soo ko mënee leeral, mën nga tijji sa micro nga leeral ma ko, nga wax ma ko ci français wala ci wolof, ma xam ko.
Si c'est possible. Si c'est pas possible, c'est pas grave. Ñaata texte ñoo nekk ci Bukhari? Wax nga ko ba noppi, nee nga texte yi nga xam ne dañoo mutawatir ak yi texte yi nga xam ne dañoo aaxat. Mën nañ la génneel peut-être, je sais pas s'il y a des asar dans Bukhari, je sais pas. Loolu moo fa nekk. Les autres questions, nee nga ma doo commentaire si waxu nu mu tuddati sax, si chaîne de transmission bi ma la jox ci Tabari. Commentaire naa si loolu, dama say commentaire aat si. Nee naa la texte boobu noonu, kan moo ko authentifié? Fan lañ waxee ne ce texte là est authentique? Tu l'as pas, tu vas pas sortir un quelque part où c'est mentionné. Bari ngay livre koy génne ko. Fan lañ bind ne texte boobu noonu nga wax noonu, c'était authentique? Li képp lay laaj. Boo si paree, ñu dugg si biir texte bi, ñu xool détail yu texte bi. Est-ce que ta traduction, elle est bonne? Je crois pas. Li kese la, affaire yi moom méttiwut. Les autres questions, j'ai répondu à ce que je pouvais. Je sais pas si tu avais posé d'autres questions. Su fekkee ne peu am na benn question bu ma jàll, bu ma fàtte, nga jéggal ma. Li ma noté woon rek laa mën a tontu. Du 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 du. Maintenant, moi, je vais te poser mes questions. Duñ ma joxee sama 5 minutes.
Waaw, jaajëf, jaajëf. Léegi Cheikh Baye, da ngay amaat droit am 5 minutes wax wala bon, voilà, am 5 minutes wax ba xool ba xam réponse yi mu la jox satisfaire na la ou non. Si après moom bu jëlaatee mu poser ay question quoi.
Ok.
Jaajëf Cheikh Baye, jox leen Cheikh Baye 5 minutes.
Bon, xam naa ma tegaat sama audio bi ma enregistré woon ci sama question yi rek, parce que dafa mel ni xëy na mbokk mi amut respect ci man bu war a tax su may poser question mu koy noter pour tontu ci. Xaaral ma tegaat audio bi, ñëpp dégg, ngeen comparer ak li mu wax ba xam.
Merci beaucoup. Sama première, merci. Sama première question mooy ndax comparaison entre âge u Sayyidatuna Aïcha ak âge u sëram Asmaa'u mën nañ koo jël pour déterminer âge u Sayyidatuna Aïcha? Benn, maa ngi enregistré li may wax nag, au cas où bu ma waxalee lu ma waxul. Ñaareelu question bi mooy Saxiixul Buxaari, ñaata type de texte ñoo ci nekk? Ñetteelu question bi mooy dafa wax ne boroom xam-xamu lislaam yëpp, mazahib yi, dañoo dëppoo ci xadis bi ba sukkandikoo ko ci takk xale bu ndaw. Ma ne ko na ma jox position mazhabu Abi Xanifa ci xadis bi. Ñeenteelu question bi mooy bu fekkee illa yi ma joxe nii am na lenn lum ciy teggi, na ma dimbale mu teggil ma ko ci li ma wax ci sanadu xadis bi ak ci li ma wax ci matanu xadis bi. Question bi ci topp mooy ndax fekk benn xadis ci benn téere kese dafay tegtale wéram? Maanaam ndax tey ji xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari wala xadis bu nekk ci Saxiixul Muslim rek day tax ñu ne xadis bi wér na? Bu fekkee loolu la, na ma wax waaw wala déet, ba pare mu wax ma kan moo ko wax. Ndax fekk benn xadis ci benn téere dafay tegtale ak wéram? Question bi may daanelee mooy Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari bi mu indi. Bon, alhamdulilah ba moom moo ko waxal boppam ci biir lecture bi sax, maa ngi gis mu naan 7 ans ak 6 ans. Donc apparemment texte bi miinu ko woon, mu ngi ko doon soog a gis, ndax bu ci gisoon problème yooyu xëy na du ko indi. Maa ngi koy sant di ko gërëm itam ci li mu wax ne moom moo ko waxal boppam. Critique yi may def nii du ne man maa ko njëkkee, du ne man maa ko njëkkee. Ba nga xamee ne kon du ne man maa ko njëkkee, kon du même bu fekkoon loolu lañ admettre, du lu ma créé, am na ñeneen ñu koy def. Kon li ma fi laaj sànq ba léegi naan li ngay wax nii kan moo la ci jiitu, li ngay wax nii kan moo la ci jiitu, tontu nga sa bopp. Les question bi mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, ndax ci Fathul Baari il avait pour vocation, ce livre là, de critiquer des hadiths de Bukhari wala de faire des commentaires, mooy chara tout court? Question la bu ma ñor, bëgg naa mu dimbale ma ci, incha Allah. Donc yaakaar naa maa ngi ci 2 minutes. Troisième question wala quatrième question bi mooy hadis ahad. Hadis ahad, na déglu bu baax li ma koy wax. Hadis ahad bu uutee ak waaqi, lan mooy àttee hadis boobu noonu? Te hadis bi sax na ne ahad la, ahad boo xamante ne garib la, chaz la, bu uutee ak hadis boobu, bu uutee ak waaqi, lan mooy àtteem? Bëgg naa mu dimbali ma ci question yi. Donc je pense que mën naa yemandi fii pour l'instant. Leneen li itam, c'est une question de façon générale. Texte yi ma laajoon sànq ci taarixu Tabari yeeg yooyu noonu ba ma indiloon ko indil ko chaîne de transmission yi, lan la ciy wax, lu ciy doon position? Jërëjëf.
Bon, d'accord. Donc ci sama 5 minutes yi laa nekkoon. Xam naa gisal ngeen seen bopp question yi ma posé yëpp. Dafa mel ni Maanaam il ne prend même pas le temps de prendre mes questions pour y répondre. Et su paree di offusqué wu naan ma naa tontu ay questions, naa tontu ay questions. Je pense que nag débat bu fekkee dafa war a xam-xam, daf cee war a juddu, dafa war a réciproque ci respect bi. Voilà. Sama question bu njëkk ba ci sama question bu mujj, ñaar la ci tudd, te ñaar yi daf koo fëlëx jàll. Bon, nee na Sahihul Bukhari, façon texte yi ñu fay tudd mooy ahad ak mutawatir. Je suis désolé, c'est pas vrai, du loolu. Voilà, xëy na mu gën a xóotalaat gëstu yi rek, waaye du catégorie bu ñu ne catégorie de texte, du loolu. Quant à sax Ibnu Hajar al Asqalaani, commentaire lay def. Alhamdulilah bi mu ko waxee, Ibnu Hajar amul vocation ci Sahihul Bukhari, ci Fathul Bari, di naqd hadis, di critiquer hadis. Boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñooy naqd hadis itam, ay règle la ñuy jaar. Léegi règle yooyu noonu, man wax naa ko fan laa ko teg, te wan naa ko fii téere woo xamante ne nii boroom xam-xam yu ko bind da koo bind uniquement pour jàngat hadis yu mel noonu. Wan naa fi téere bi, 313 pages, et sans même ma dugg ci ay ñoom xumaar yi li ñuy wax ak yu mel noonu, nga xam ne ay borom xam-xam hadis yu mag a mag lañ. Léegi li mu waxal boppam que ne du ne man maa ci jiitu, loolu amul benn solo. Man maa ci jiitu wala keneen moo ma ci jiitu, l'essentiel li ñuy wax da nga koy dajji ci xam-xam soo ko mënee. Maanaam suñ ne la jant waa ngi nii, nga naan noo njëkkoo ko fee wax, déedéet, saxalal ne lii ñuy wax ne jant la du jant. Lii la xam-xam di nangu, waaye du ne ay kii jiitu wala ci kan moo la ko njëkk a wax ak kan moo ko wax ak kan moo ko waxut. Nekkuñu foofu. Su fekkoon loolu kese la, loolu revue de presse lay tudd, mën nañoo ubbil kenn mu ñëw def ko. Te nga dimbale ma tontu ma ci samay questions yi, ñor na ma lool. Bu fekkee déggoo ko, mën naa laa tegaat audio bi. Audio baa ngi nii, 2 minutes 56 secondes la.
Jaajëf góor gi, am nga 5 minutes pour poser say questions. Ñu defal góor gi 5 minutes.
Ouais. Je vais essayer de lui poser des questions. Comme tu as dit tout à l'heure, essaie de faire pareil. Waaw, li ma la laaj moom laaj naa la ko. Li ngay wax lépp, gars yi gisoon nañ ko. Lu tax dax xuñu si xadis yi nii? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Ku mel ni Hicham, fàtte gi muy fàtte si mujjug dundam, boroom xam-xam yi, Ibnu Hajar moo la ko wax. Am na yenn xadis yoo xam ne loolu moo tax ñu dàq ko. Lu tax dàquñu xadis yi nii? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Maanaam ràgg-ràgg yi ngay wax, nit ñi gis nañ ko, lu tax dàquñu ko? Lii mooy question bi kese. Léegi deuxième question. Ouais. Ndax nit ñi am nañ sañ-sañu, jullit ñi am nañ sañ-sañu sukkandiku li seen boroom xam-xam yi wax, muy sa revue de presse bi ngay tudd, revue de presse la. Loolu mooy état de l'art. Doo fekkee mbir, da ngay xool li si gaa ñi wax à l'instant T bala nga si waxaat lenn. Ndax jullit ñi, jullit lambda sañ na sukkandiku ci li nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko wax ngir jàpp ne léegi Aïcha, elle avait 6 ans bi ko yonent bi di takk? Ndax jullit ñi am nañ sañ-sañu def loolu noonu? Laaj bi si topp mooy ndax dangay weddi ñépp ñi nga xam ne wax nañ ne mbir moomu noonu dëgg la, ñi koy wax ba léegi tey, ndax dangay wéy di leen weddi? Loolu mooy bi ci topp. Li may laajaat mooy ndax nun jullit ñi, su fekkee ne ñoom am nañ sañ-sañu topp li nga xam ne moom la seen boroomi xam-xam wax, leur faire confiance par rapport à toi, ndax nun tamit ñi nga xam ne dañuy critiquer, ndax mën nañoo sukkandiku ci li nga xam ne moom du ñëwee dañ naan Ibnu Kasir nee na, Buxaari nee na, Muslim nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na? Ndax mën nañ sukkandiku ci loolu noonu ngir wax ne lii nii ci téere lislaam yi la nekk? Ndax wax jooju noonu dëgg la wala lu dëgg? Léegi laaj bi may laajaat bi si toppaat mooy lan moo tax nga dem yow nga ne dangay càmbar xadis yi ni? Maanaam c'est quoi le but? Qu'est-ce qui t'a ramené sur ça? Genre hasard la wala dafa am lenn lu la metti woon si loo xam ne dañ ne lii nii yonent bi daf koo def, nga yaakaar ne lii nii yonent bi waru ko woon a def? Voilà. Et puis dama lay laaj laaj bu mujj bi te moo si ëpp solo: lan mooy position wu tey Ba léegi nii, tey jëmi tey, man ak yow fi ñuy waxtaanee nii, lan mooy position borom xam-xami l'islam yi, ou bien je peux dire l'islam, sur le mariage d'Aïcha, âge am bi muy biñ koy takk? Lan mooy position wu borom xam-xamu l'islam yi tey jii nii fi may waxee nii ak yow? Loolu noonu, lan mooy seen position? Xaaral ma xoolaat beneen question bu ma mën a noter. Ouais, je crois que là j'ai tout. Ouais, voilà, je crois que c'est tout, je crois que c'est tout. Après mën nga jéem a tontu si loolu noonu. En attendant su ma amaatee yeneen laaj ma ñëw. Yaakaar naa lépp la woon, y a tout. Voilà, c'est tout. Mën nga jël une minute.
Positif.
Góor gi, pare nga? Da ngaa pare?
Positif.
Ci pare naa we.
Waaw.
Léegi na fexe tontu si laaj bi benn
Góor gi, positif, boo bëggee ñu jàll, ni ngay def mooy kenn ku ne ñëwee poser question yi bari du jàll.
Waaw. Waaw.
Da ngay def kenn ku ne da nga naan ko poser sa question, première question, ni diw tontul. Bu diw tontu ba pare, nga ni diw poser, diw tontul, ñu def ko benn par benn. Léegi ku laan ko tontu na dina xam kan moo laan ko tontu.
D'accord, mais léegi comme pour mu équilibrer, comme que góor gi Cheikh Baye posé woon na ko question, góor gi tontu, Cheikh Baye remarqué ni satisfairul, léegi dañuy jox Cheikh Baye. Bu fekkee ni dafay tontu ci koor ci question góor gi, après góor gi dafay am droit ni ndax satisfaire na wala satisfairul. Après nag ñu jël décision quoi. Cheikh Baye, bismillah, defal leen Cheikh Baye 5 minutes.
Bon, comme ni la Mohamed wax rek, vous avez remarqué, hein, 5 minutes, 5 minutes, saa yi bu ma posé sama lot de questions, su ñëwee du ci sax jaaraat, day ñëwaat teg ay questions. Yaakaar naa su fekkee nii lañ nar a def, peut-être dañ fee bëgg a fanaan moo tax, ndax lot de questions yi jeexagul. Donc il faut qu'on trouve une solution pour débloquer la situation. Soit mu tontu ci samay questions, man maa ngi tontu ci ay questions, soit du tontu samay questions, que tout le monde xam ne parewul pour tontu samay questions. Léegi je vais essayer question yi nga xamante ne posé na ko te ma jàpp ko. Et yéen ñëpp noté ngeen ne jël na 5 minutes, question yi ma posé waxu ci dara, jaarut ci. Vocal bi ma teg sax waxu ci dara. Première réponse bi may joxe, lan mooy position wu l'islam, mooy question bi mujj daanelee, lan mooy position wu boroom xam-xamu l'islam yi tey jii ci xadiisu Aïcha? Moom moo ko waxal boppam. Am na ay jullit ñoo xamante ne ni dañoo gëm xadis yi, am na ay jullit yu ko gëmul. Donc position wu boroom xam-xamu l'islam yi mooy position wu xam-xam. Ku gis ne xadis yi doy na la nga gëm ko, ku gis ne xadis yi doyu la nga critiquer ko. Te du xadis Sayyidatuna Aïcha kese, xadis yu baree bari ci anam boobu la. Te boroom xam-xam yi dañu def liggéey boobu noonu, moo xam xadis yu wax ci yeneen matière yoo xamante ne ak ci yeneen domaine yoo xamante ne bokkut ak xadis su Sayyidatuna Aïcha bi kese. Donc ma réponse à cette question mooy position wu boroom xam-xamu l'islam yi tey mooy position wu xam-xam. Amul benn position bu unanime boo xam ne danga naan ñëpp ci lañ dëppoo, lii rek la ci wax. Non, ku nekk ak méthode bi ko doy. Am na sax jullit ñoo xamante ne nii gëmuñu xadis entièrement, am na ñoo xamante ne gëm nañ xadis mais dañuy seppi, am na ñoo xamante ne dañuy jàngat xadis, ainsi de suite. Donc amul benn position bu unanime boo xam ne consensuellement dañ naan ñëpp lii lañ dëppoo. Ñaareelu question bi nga xamante ne jàpp naa ko itam mooy laaj na ma lu tax may def lii may def nii ci xadis yi. Di ko fàttali ne commencé wu ma ko tey. Ñi ma yàgg a topp depuis 2015, 2016 xam nañ ne xadisu Buxaari ak Muslim ak yeneen téere yépp, man mësumaa gëm ne benn téere ngi ni lépp lu ci nekk wér na lu dul alxuraan. Mësumaa gëm loolu. Kon damaa gëm ne amul benn téere boo xamante ne téere xadis la bu dul am na luñ ciy mën a critiquer. Lii moo yàgg nekk sama discours depuis 2015. Et xadis yooyu nag ñuy critiquer ak xadis yooyu ñuy taxaw di def ay jàngat, duwut xadis Sayyidatuna Aïcha bi kese. Donc il y a minimum 10 ans sama position ci xadis yu baree bari changé wul, mooy il faut ñu taxaw jàngat li nga xamante ne moo wér ak moo wérul selon règle yi boroom xam-xam yi teg. Voilà. Beneen question bi nee na ndax damay weddi boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo wax ci xadis yi. Weddiwuma benn boroom xam-xam, damay topp règle yi ma xam-xam jàngal. Bu fekkee règle yi ma xam-xam jàngal ma topp ko dëppoo na ak li benn boroom xam-xam wax, fa bihaa wa ni'ma. Bu fekkee wuute na itam, ñu xam ne wuute na, waaye règle yi ñu ma jàngal dinaa fexe topp ko. Benn affaire boo xamante ne daal dinaa ko sàmmwanteeg moom mooy du ma weddi dara ci sama bànneexu bakkan, du ma saxal dara itam ci sama bànneexu bakkan. Maanaam du ma lekk ba suur rek ñëw ne gëm naa nangam wala weddi naa nangam.
Lépp lu may gëm wala lu may weddi, dama naan lii ak lii ak lii ak lii moo ci sama argument. Sama argument boobu dëgër na wala dëgërul, quelqu'un peut me convaincre, me démontrer le contraire, bismillah, la porte est ouverte. Te itamit aw ma vocation taxaw teg nit naan non, weddi naa li diw mi wax, weddi naa li diw mi wax. Non, dañ maa jàngal ay règles ak ay paramètres, j'applique les paramètres et les règles et je suis la voie, c'est tout. Yàlla daf maa dimbale, nekkuma ku ñu takkal ay œillères ba nga xamante ne fu nit ñi xool rek ma xool fa. Je suis pas un conformiste boo xam ne dañ naan ibaadu yi gëm nañ lii, naa ko gëm, sufiyanke yi gëm nañ lii, naa ko gëm. Am na yu baree bari yoo xamante ne ay jullit ñu ngi koy def, man gëw ma ko, d'accord ma ci, defuma ko. Voilà, suñ mbokk ibaadu yaa ngi cëkkal seen tubay, gëw ma cëkkal tubay, defuma ko. Te ñoom am nañ ay textes yu ñu koy sukkandikoo ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu. Donc loolu mooy sama réponse ci question boobu. Beneen question bi mooy texte yi ma indi, lan laay wax ci li ma indil ci Ibnu Hajar, lan laay wax ci li ma indil ci Ibnu Kasir? Su fekkee jàpp naa question bi loolu la. Xoolal, képp koo fi mënti indi, sama réponse ci sa question boobu, bu fekkee loolu nga posé woon, je parle de mémoire, képp koo fi mënti indi, man damaa gëm ne Yàlla yonent Yàlla Muhammad la yónni, Yàlla yónniwul ku dul yonent bi ci man. Te li ma la wax ni nag, dama ko jëlee ci kilifa gu mag goo xamante ne nii moom moo ñu jàngal façon méthode boobu. Bañ ko waxee ne li nga def nii wute naag li sa waajur def, li nga wax nii wute naag li def diif, mu ne leen Yàlla yónniwul sama baay ci man, Yàlla yonentu Yàlla Muhammad la yónni ci man. Kon képp koo ma mën a wax waxam, man Yàlla yonentu Yàlla Muhammad la yónni ci man. Te yonentu boobu lim ma jàngal mooy topp règle xam-xam, topp njub, topp dëgg, ak lépp looy def nga def ko en âme et conscience, que ta conscience soit tranquille. Gis ngeen, maa ngi def effort di tontu ay question. Su ñëwee na ma dimbale ma tegalaat ko sama audio 2 minutes 56 secondes bi, mu tontu ma ci, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jaajëf.
Di fàttali ne réponse yi ma joxe enregistré naa ko au cas où mu bëgg a déformer sama wax wala mu ne tontu ma ko, ma tegalaat ko 4 minutes 10 secondes.
Jaajëf góor gi, am nga droit ba xam wax ni ba xam réponse yi mu la jox satisfaire na la, oui ou non.
Ok, du coup, ouais. En fait, question réponse yi, yaakaar naa c'est pas objectif tontu laaj yëpp. Xam naa laaj yi dafa bari woon, moo tax mënu tontu lépp. Loolu tamit mën na nekk ndax wax na ba si fin bi. Léegi wax ji kon mooy ñoom jullit ñi am nañ sañ-sañu utiliser seen ay méthode. Fekk nañ ay texte, ñu ne texte yi nii wér na. La première question mooy bi ma mujj a posé, mooy lan mooy taxawaayu boroom xam-xam yi tey? Waxuma lan mooy taxawaayu nit ñi tey, waxuma lan mooy taxawaayu ku mel ni man ci mbir mi nii, waxuma loolu. Boroom xam-xam yi tey xam nañ leen, lan moo si seen taxawaay si mbir mi nii, lan lañ si wax? Ndax boroom xam-xam yi dañ ne exactement dëgg la, comme ni ko yeneen boroom xam-xam yépp doon defee seen jamono? Mooy doo quand on remonte le temps, il y a 100 ans, tout le monde était d'accord avec, il y a 200 ans, tout le monde était d'accord avec, il y a 300 ans, jusqu'au septième siècle, tout le monde était d'accord là-dessus. Est-ce que noonu la demee ba léegi tey wala li képp mooy laaj bi? Je crois que t'as pas répondu à la question. Tu m'as dit que jullit ñi am nañ sañ-sañu ñoom gëm ko wala ñàkk ko gëm. J'ai posé ça comme question. Ñoom nan la ñuy topp loolu? C'est vrai, t'as posé et t'as répondu sur cette question peut-être. Donc léegi nun ceddo bi, ndax nun am nañ léegi ñun droit ne sagam jullit bi moom am na sañ-sañu gëm xadis bi wala ñàkk koo gëm, ndax man ceddo bi, man la kii def critique, est-ce que man am naa sañ-sañu ñëw ne leen yéen a ko wax yéen seen bind, lu tax ngeen koy bañ suñ ko waxee? Ndax wax ji lii moo indi débat bi. Débat bi mooy on l'utilise, je l'ai rappelé d'ailleurs au début, on l'utilise comme argument. On dit dans vos textes, doo leen fa demee dañ fay fekk ngeen di wax ne Aïcha biñ koy takk at yii la amoon. Kon am nañ fiñ ko teg. Loolu na ngeen ko nangu tey, bés ni ki tey nangu leen ne ceddo bi wala keneen kum ne mën di nekk ni jullit bi amee sañ-sañu gëm loolu noonu, te jullit ñi ëpp dañ koo gëm, xam boroom xam-xam yi ëpp dañ koo gëm, duñ waxut boroom xam-xam yëpp yi sérieux yëpp dañ koo gëm, jullit ñi ëpp dañ koo gëm, boroom xam-xam yi sérieux yëpp dañ ko gëm. Kon may leen ñi nga xam ne dañuy def critique de l'islam ñu am sañ-sañu wax ko, ndax keneen ku ñëwoon ngeen mu wax ko, keneen ku ñëwoon ci biir diine mu nekk seen kilifa wala mu nekk leneen, buñ leen indilee ne leen kii li mu wax nii loo leen si xalaat, li ngeen di wax góor gi mi koy utiliser comme argument, doo ko sañ a wax, dog ko sañ a wax. Lan nga koy wax? Da ngay ñëw naan waa moom mën na am position, man tamit beneen position la am.
Lii kese la mbir mi demee. Kon may leen góor gi aussi wala yeneen critique yëpp ñu mën a gis xadis yi. Boo leen laajee li ngay wax nii fan la ko teg, mu ne la texte sàngam, boo fa demee di nga ko fa fekk, seeni boroom xam-xam ñoo ko bind. Lii mooy critique interne, du leneen. Critique interne nekkul di ñëwaat di defaraat li gars yi di wax. Man ñëwuma di defaraat seen gëm-gëm, naan leen lii moo war a tax ngeen gëm xadis bi. Déedéet, yéen yéenay wax li ngeen gëm, ñu jël yóbbu. Boo ñëwoon ñuy waxtaan man ak yow, nga ne ma ne Cheikh Baye, xadis bi nii la demee, indil naa la benn xadis ne la si Buxaari la nekk, nga ne gëmoo ko, dama naan d'accord, am nga si droit, te noonu laa koy defee saa su nekk. Bu la neexee nga ne gëmoo xadis. Xam nga lu tax? Man xadis yëpp laa weddi, boole si alxuraan, boole si lépp lu nekk si biir diine. Kon yow duma la xañ sa droit bi nga am weddi say benn ti si xadis yi. Bu la neexee nga weddi xadis yëpp, sama yoon nekku ci. Mais man nag danga may bàyyi sama réserve bi ma am, sama droit bi ma am, ni nga xamee ne yow amoo sañ-sañu taxaw jàkkaarloo ak sa borom xam-xam yi wala say kilifa ne leen lii ngeen wax nii demeewut noonu, dee na juum fi nii, wala nga wax si wax ju ñagas. Su ko kenn benn critique de l'islam defee nag, mu ngeen ne daf leen a mett, ñii dañuy sos. Kenn sosu fi, kenn sosu fi, na leer seen bopp, kenn sosu leen benn xadis. Doo leen déggee ñu ne xadis bii nii, Aïcha biñ koy takk 6 ans la amoon, xam leen, na leer seen bopp bis ni ki tey, et c'était le but du débat, na leer seen bopp bis ni ki tey ne sax na seen téere yi te lottu na ci indi benn borom xam-xam budul moom boppam, moom mii ni boppam képp la leen fi indil. L'autre jour, il m'avait dit depuis le troisième siècle mën naa la indil ay savants yu ko doon dàq, indiwu si benn, su ko amoon dina ko génne. Il a fait pareil avec Aliou, nee na ko mi ngi si biir téere bi, génnewu ko. Si tu les as, sors-les, amoo ko. Kon bàyyi leen nit ñi si jàmm ñu critiquer, ñu génne Voilà.
Jaajëf. Jaajëf, temps bi mat na.
Merci.
Léegi góor gi Léegi góor gi, question yi Cheikh Baye léegi doo si tontu.
Ahmed.
Question Cheikh Baye Ay ca na ñëwaat.
Débat ba commencé ba dugg. Waaw, léegi Cheikh Baye, da nga koy def benn par benn.
Non,
Xëy na si la koy mën a jàpp tontu ko.
Yor naa, bind naa si.
Man kay Mohamed, dama bëggoon a jël benn responsabilité en tant que modérateur.
Ok, d'accord. Léegi tontu ko woon. Non, baal mi tontu ba pare. Parce que
Waaye bu fekkee nangu na si tontu, waaw, parce que sinon
moom xam na ni live man du ma ci far, loolu moom xam na ko. Bari na ñoo xam te danaa moom ngay faral wala kii day faral, parce que moom bi mu ko question yi posé Cheikh Baye, Cheikh Baye tontu na si yëpp. Ndax satisfaire na ko, satisfaire ko, loolu moom mooy jugé, mais tontu na ko si yëpp.
Non, tontu.
Ba am na loo xam si ju
Am na yu Waay waay.
yim ci kon boog yim ci Xëy na yenn yi kon mën naa nekk da ko fàtte léegi, mais su ma jublu quatre questions wala tontu na ko moom.
Non, dafa àggul si Bi moo doyutoon laa yaakaar, mais tontuwul yëpp moom.
Dafa àggagul. Léegi tontu yow. D'accord, léegi tontu na quatre questions. Léegi yow tontu ko quatre questions yi na laaj. Léegi bu ko defee yow yi nga dese woon ak moom.
Man aussi bi muy wax, xam naa waxewu ko noonu, mais tontu naa ay laajama, tontu naa si yu bëri. Tontu naa ko ci mbirum commentaire u Ibnu Hajar bi, ndax commentaire la wala du commentaire, tontu naa ko, j'ai répondu à ça. Tontu naa si différents types yi, nee na du loolu noonu la doon posé. Tes questions ne sont pas précises, moo tax nit ki mënut a répondre. Doo ne différents types de personnes, mën naa la indil kii dafa njool, kii dafa gàtt, kii dafa digg doomu, différents types de personnes la.
Léegi yow comme bind nga question bi, léegi yow tontu rek kon.
Waaw, mais day préciser, ces questions ne sont pas précises. Léegi nee naa ko ahad ak waaxi lan la, je sais pas waaxi mooy lan, ahad bi je sais. Léegi la question mooy déterminer l'âge de Aïcha par rapport ak écart bi nga xam ne moom la ànd ak Asma, ndax mën na nekk wala mënta nekk. Lu mën a nekk la su fekkee ne ñaari wér na, su fekkee ne ñaari récits yi wér na, ñu ne li Asma magee Aïcha nii la toll, ñépp xam ko, mu nekk lu wér. Buñ xamee kenn ki, dañuy xam keneen ki. Su fekkee ne lu wér la, dañ koy xam. Source bi ngay indi di wax âge Asma ne xawma ñaata at la am, source boobu noonu moo lay wax ne xadis bi dëgg la. On fait comment? C'est la même source moo lay wax ne xadis bi dëgg la. Donc Cheikh Baye, lu tax nga yaakaar ne yow kese yaa ko gis? Déedéet, du yow kese yaa ko gis, c'est la même source. En réalité, dès le début, depuis le début, lim fi indi lépp comme source, téere bi mu koy génnee, boo fa demee dañ fay dëggal xadis. Lu mu fi indi yëpp comme source, téere bi mu koy génnee, boo fa demee dañuy dëggal xadis bi.
Dafa jeex wala dañ ko defalaat temps te yeguma ko?
Non, temps.
Non, damaa bëgg mu tontu sa question yi kay.
Waaw, mais gis nga ne tontuwul kay, mu ngi divaguer di dem ci leneen, doo ko arrêté.
Bah, j'ai répondu à deux questions là déjà.
Man de, li ma bëggoon a jël comme responsabilité modérateur mooy ku nekk def 3 minutes conclure, ñu arrêté débat bi.
J'ai répondu déjà à deux questions.
Tu n'as rien répondu, tu n'as pas répondu, góor gi.
Man loolu laa gisoon quoi, parce que je vois que voilà, Débat bi xaw na compliqué.
Mën nga conclure comme tu veux.
Donc mieux vaut que ñu jox ku nekk 3 minutes mu def conclusion, ñu arrêté, après nit ñi yéeg joxe jox seeni contribution.
Mais on peut
Man loolu laa gis quoi. Je sais pas, yéen nag yéen a doon débattre, ñun dañ doon yéeg pour modérer avec beaucoup d'impartialité. Soo leen ko accepter rek, on fait ça, parce que sinon dañuy continuer, continuer, continuer.
Bah, demande demande Ouais, mën nga ko mën Mën nga ko laaj avec moi, man, comme vous voulez, ça me va.
Day yàgg rek, mais day du sotti quoi.
Je peux Je peux conclure.
Waaw.
Mën naa
Cheikh Baye, noonu noonu baax na.
Amul problème, amul problème.
Aywa, bismillah, ñu defal góor gi 3 minutes mu conclure, après ñu defal Cheikh Baye 3 minutes mu conclure.
Daf mel ne Cheikh bi dafa xaw a sonn.
Góor gi, aywa, bismillah.
Waa jaajëf, waa mën nañ ma defal 3 minutes, dama doon xaar ñu defal ma.
Defal leen ko 3 minutes.
Ouais, mën naa tàmbali wax du coup.
Aywa.
Li ñuy retenir ci débat bi lenn la. Il a ramené beaucoup de sources. C'est vrai. Indi nga sources yu bari di wax critique yoo xam ne tout le monde les a vus. Yéen ñi nekk ci suuf te débat bi ñor leen, li mu indi lépp comme critique, ñi nit ñi xam nañ ko. Te y a des réponses pour chaque question. Pour chaque question, mooy les questions que je lui retournais là, loolu mooy réponse yi. Su ñëwee mu ne la Tabari nee na, par exemple, un truc, xaw ma récit bi, fàtte naa ban récit la woon buy contredire benn ci xadis yi. La question bi nga koy retourner mooy: kan moo authentifier loolu noonu Tabari wax? Kan mooy authentifier li Tabari wax? Te téere bi mu ne la Tabari moo wax loolu noonu, même téere bi la Tabari di la wax ne la Aïcha 6 ans la amoon, même téere bi. Kon c'est pas honnête lim nekk di def. Maintenant, nit ñi am nañ ay textes yu fi nekk, les mêmes sources sont là. Li ngay gis comme objection yooyu noonu, les mêmes sources fi nga koy tirer, téere yooyu noonu moo naan la xadis bi wér na, les mêmes téere. Nit ñi am nañ droit, ni nga ko waxee, yaa ko waxal sa bopp bi, kenn sexlu la lem bi nga koy wax. Am nañ droit fekk benn téere, ñu ne téere bii nii, te loolu mooy le plus rationnel d'ailleurs. Fekk nañ téere bii nii, benn récit, indi nañ ko ci téere yu bari, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne récit yi nii wér na. Te képp ku koy critiquer, waxi boppam la lay indi ak ay waxi yeneeni moroomam, mais du la indil benn boroom xam-xam bu koy critiquer, mënu la koo indil. T'as débattu trois ou quatre fois sur ce sujet, trois ou quatre fois on t'a posé la même question, t'as jamais répondu à cette question. Indil benn boroom xam-xam buy critiquer hadis yi ni amul. Indil naa la consensus, nee nga gisoo ko sa téere, mi ngi ci téere bi nag, boo ko jëra wëraatee di nga ko gis. Y a un consensus sur ce truc et c'est utilisé, comme on te l'a dit, dans les quatre écoles, c'est utilisé ce hadith là. Voilà. Donc may leen nit ñi jàmm, mu may leen nit ñi aafiya. Da ngeen di ñëw fekk ceddo yi ñu yor seen xadis di wax ne fii lañ ko fekk ak fii lañ ko fekk, ngeen ne leen déedéet, yéen a créé xadis bi. Am na ñu ñëw banaan ñu yéenay bind, yéenay defar site internet yi, yéen a fay dugal xadis bi, waane xadis bi nekkut suñuy téere. Donc li ñu war a xam ci débat bi mooy xadis bi mi ngi seen biir téere yi, sax na fa, boroom xam-xam yi gis nañ ko, critique yi muy wax ni yëpp gis nañ ko. Terewul ñu ne loolu noonu wàññiwul dara ci xadis yi nii, dañuy wéy di wér. Après Cheikh Baye, xadis yi nii dañuy wér di wér. Fii ak 10 ans, fii ak 15 ans, fii ak 20 ans, vous verrez, xadis yi dañuy wér, munu si dara. Te doo leen dégg benn boroom xam-xam bu sérieux bu taxaw mu ne xadis yi Merci beaucoup.
Jaajëf góor gi, merci beaucoup. Ñu defal, jaajëf, ñu defal Cheikh Baye 3 minutes mu conclure, incha Allah.
Voilà, jërë ngeen jëf. Xam naa mbokk yi, li ñu mën a seetlu mooy débat boo xamante ne Voilà, débat boo xamante ne tiré na en longueur, ñu posé nit ki ay question mu koy esquiver, di posé nit ki ay question mu koy daw.
Defal ko 3 minutes, waaw, aywa, bismillah.
Bu fekkee dang ne liñ fi indi yépp am nga réponse bi, amoon nga assez de temps pour indi réponse yi, tu n'en as pas donné aucune réponse. Liñ fi indi yépp amoo benn réponse boo ci joxe, te loo ci laaj tontu nañ la. Bi nga laajee chaîne de transmission ci waxu Tabari bi, tontu nañ la, tu n'as pas pris un mot sur ça. Li nga ma laaj mooy kan moo ko authentifié, comme si Tabari téere la boo xamante ne ni dafa am En fait, yow xàmmeewoo sax téere xadis boo xamante ne dañ ci def liggéey d'authentification ak téere taarix boo xamante ne kenn du ci def liggéey d'authentification boobu noonu. Loolu mooy sa problème. Soo amoon lenn loo koy daajee, da nga koy daaj, waaye taxaw kan moo authentifié wax ji. Téere taarix kenn du ci def loolu, méthodologie taarix bokkut ak loolu. Loolu ci méthodologie xadis la am. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne yaa ngi jéem a layal sa bopp naan ay nañ leen may jàmm, nit ñi dañuy wax naan ñi lay créer ay site. Xaw ma ci làmmiñu kan nga ko déggee, mais man mosoo kaa déggee ci sama làmmiñ. Mosuma wax ne xadis bi existé wul. Dama ne kay yéen ceddo yi ak yéen yéeféer yi, vous êtes incapable ngeen saxal xadis bi, te question bu ñu leen ci laaj du ngeen ko mën a tontu. La preuve, tegal naa la fi ay défi, tegal naa la fi ay challenge yoo xam ne nee naa la sax dama la ciy défier, soo koy relever ma nekk ceddo. Dafa mel ni déggoo ko woon bi ma koy wax, dangaa fayoon sa écouteur yi, xam naa jamono jooju. Kanta wax ne amul kenn ku wax lii, Cheikh Baye moo ko wax, Cheikh Baye moo ko wax. Bon, mbokk yi ci suuf ñi ngi seede, taalal naa la fi caméra wan la téere boo xamante ne ab borom xam-xam moo ko bind, du man. Téere bu am 313 pages boo xamante ne xadis boobu lay jàngat ak dajji xadis boobu noonu, te du moom kese. Ba léegi pipe waatoo ci un mot. Yow mii wax naan xadis bi sax na, xadis bi sax na, amul benn borom xam-xam boo fi indi bu wér. Ibnu Kasir bi nga wax, nee naa la gisuma ko, gisuma ko kay, gisuma ko, parce que tiim naa page bi nga wax ak volume bi nga wax, nee naa la gisuma ko fa. Nga dem indi beneen page naa nangam ak nangam. Loolu sa problème la yow. Man lépp lu ma la wax dama lay taalal caméra wan la ko ne la mu ngi nii, te doo ci teggi dara. Ci règle xam-xam laa la doon woo nag, yow nga may woo ci règle jéem a layal seen bopp pour ne li ngeen di wax ni mu ngi ci téere jullit ñi. Nekk ci téere jullit ñi taxul wax ji wér. Am na yu bare bare yu nekk suñu téere yi te xam nañ ni ñuy jaar ba ne wérul. Liñ leen wax kay mooy xadis yi ngeen di indi di ko jëlee ci téere yi, benn ci ñaar la. Benn bi duwut ay un duwut ay xadis yu wér yoo xam ne yéen vous êtes incapable de les défendre, et ça je vous défie sur ça. Beneen bi, même bu fekkee ay xadis yu wér la, déggin bu juunu ngeen ci am ak ànd ak itam seen wax yu ñàkk teggin yu ngeen ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii la jullit ñi di amee ngeen problème. Waaye bépp xadis bu ngeen fi indi te jullit ñi dëppoo ci te mu nekk xadis bu wér, ñun dawuñu suñu responsabilité, dañuy accepter suñu l'islam, parce que du ne yéen yéenay tax ñun ñuy rejeter l'islam wala ñuy rejeter dara loo xamante ne wér na jógee ci yonent bi. Sauf que dañoo gëstu ba xam ne lii wérul te dañ koo def te Yàlla tax, defuñ ko ngir yéen. On l'a pas fait pour vos beaux yeux là, parce que xam nañ ne même bu ngeen fi ne buñ ko saxalee du ngeen dellu ci l'islam.
Jaajëf, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi ci suuf yëpp ak ñi doon seetaan débat bi yëpp, mu mel ni que gis nañu yëf yi ni mu doxee. Ñi ñu doon yéeg nag di jéem a lootaabe jotaay bi, maanaam di ko jéem a modéré, li ñu ci dugaloon mooy jéem a fexe rek taxaw te bañ a jeng fenn. Ñu jéem a ñëw joxe ay format ngir ku nekk am nu mu ci waxee ngir débat bi am fu mu mujj. Waaye damay man daanaka débat yi du may atte, ndax li ma ñor ci débat mooy la véracité des arguments, qualité argument yi ak seen véracité. Léegi nag après suñu paree, ku ci nekk mën nga tirer sa conclusion. Loolu moo ci amoon solo. Léegi nag Mohamed, bismillah, nga kii ci après.
Non, man Non, man duma commentaire, na duma commentaire, na Iraada commentaire.
gaa yi yéeg bu ko
Non, duma commentaire, na Iraada.
Ah waaw. Bismillah moom. Après ñu ubbi panel bi.
Fekkee Iraada na commentaire. Ñaareel bi tamit, li may teel a wax ñi nga xam ne yéen leen yi jël yéefari julli yéen a ko moom. Ku fi ñëw di wax ci jëmm jàmbur yi wala naan ci sëriñ nee na nangam, wax ja du àgg, da ngay wàcc. Wax leen ci débat bi, point. Teel naa leen ko wax nag. Iraada, bismillah. Iraada nekk fi.
Baal ma tuuti, damaa
Bismillah Iraada.
Baal ma tuuti, damaa xaw a
yow demal ci suuf kon.
Merci beaucoup.
Léegi par benn nga bëgg di yéegal wala kii nu mu tudd sa positif, wala par ñaata nga bëgg di yéegal, wala nga bëgg ubbi kaas yëpp?
Mën nga Remplir, mën nga remplir panel bi rek, comme ça après ku ci nekk ñu def ko par ordre d'arrivée, ku ci nekk ñu jox la sa temps.
Léegi Modérateur yi bàyyi leen may jël. Ñaareel bi, ñi nga xam ne amuñu xam-xam pour wax ci lii.
Aywa, waaw.
Ñi nga xam ne amuñu xam-xam ci wax ci lii, ngir Yàlla ak yonante bi, jëlu ngeen di def demande. Góor gi fekkee biri maa ngi fi ak kii nu mu tudd sax, Aliou Ka, ñoom xëy na ñoom am nañ xam-xamul islam.
Mën nga jël, déedéet, jëlal rek ñu fi nekk rek, ah, ku def demande Aliou gisoon naa ko.
Non, parce que am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne li ñuy wax ñoom daanaka maag ñoom a si bokk yam. Bàyyi leen ma jël modérateur ngir Yàlla, bàyyi leen ma jël. Xaaral ma xool ñan ñoo fi nekk si yéen.
Mën nga jël Paris 16, gis naa ko, gis naa Aliou Ka mi ngi fi woon ak Damel ak Lion tamit, Lion en feu, mën nga ko jël.
Non.
Ah, mën nga jël.
Damel moom daa xaw, Damel daa xaw a doy waataay. Man maa ko miir sax moom wax gisoo ko xaa gisoo commentaire mi.
Ah déedéet déedéet, man Jëlal ma
Non, man na maa jël ñeneen kay.
Mais xanaa gisoo commentaire bi?
jëlal ma Man moom booy jël kenn, jëlal ma Damel, loolu laa bëgg, moom laa bëgg nga jëlal ma.
Non, jëluma kenn, jëlu waxuma kenn laay jël, xalaatuma jël kenn.
Non, dama ne su doon kenn ngay jël, jëlal ma Damel. Du ñëwee dina wax si teggin, t'inquiète, loolu du problème.
Kon baax na.
Dina wax si teggin.
Gisoo ko, deful demande nag, nee ko mu def demande kon.
Damel, defal demande soo fi nekkee.
Kay tàng fi cee doog fi ak irada. Kii mën ngaa commencé séddale. Nu mu tudd sax, positif. Yaa xool noo koy doxale ci ñoom ñi kuy njëkk a wax.
Aywa, bismillah. Dafa mel ni Ceddo Murid moo njëkk a yéeg. Ceddo Murid, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox kàddu gi.
Maa ngi lay fay bu baax.
Jaajëf Baye Fall. Di la jox kàddu gi ngir nga joxe sa njañse ci ni nga gisee waxtaan wi ni mu tëddee. Bismillah.
Di jaajëfal bu baax ñaari ñi nga xam ne ñoo seqoon waxtaan bi ci waajal gi ñu ko waajal ak taxaw biñ ci taxaw ci wàllu argument. Débat bi nag moo doonoon addis boo xam ne dañu ne Sayyidatuna Aïcha moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam da koo denc bi muy am 6 at, te jël ko bi muy am 9 at. Ci addis la ki ko wax, dane ci addis la ko jëlee te mi ngi ci téere yi. Loolu nag waral na ki mu doon waxtaanal laaj ko, maanaam ki mu doon waxtaanal lim jëkk a jam mooy addis bi. Te it moom méthode yi nga xam ne moom la jamee addis bi du méthode yu mu inventé, c'est-à-dire à aucun moment xëy na ñoom ñaar kenn ci ñoom dégguma mu ne man maa wax ni honnêtement. Donc ku nekk da nga dem wuti ay argument ci ay boroom xam-xam. Bi mu jamee addis bi, kooku nag delloo ko ab laaj di ko wax ne ko ndax Sayyidatuna Aïcha bu ne yonent bi nee na wala yonent bi jëf na wala yu mel noonu, ndax loolu addis la wala du addis, pour indi un peu la véracité de son propos basé sur le hadis. Foofa it mel na ni ka mu doon waxal leeralal na ko ni ko bu nee fekk naa, maanaam so Sayyidatuna Aïcha bu nee fekk naa yonent bi muy def nangam wala yonent bi nee na nangam, loola moom addis lay doon, ndax dina am peut-être bu amee chaîne de transmission bu, ndax bu leen fàtte ne période yi ñu tàmbalee bind addis bi fekku fi ñii ñëpp. Donc chaîne de transmission lu ci ama ama am solo la, te méthode yi nga xam ne moom la ñuy wëralee chaîne de transmission itam, ki nga xam ne moom mooy co-débatteuru góor gi moom maîtriser na ko. Il faut aussi savoir que loolu ñaar yooyu daf ko ne daf ci am sew-sew. Benn bi mooy muy Sayyidatuna Aïcha wala ab saxaaba bu ne yonent bi nee na ma wala jëf na ci man wala laal na sama bopp, c'est-à-dire loolu ñuy wax naan damir bi bu delloo ci moom, loolu asar la, loolu du nekk hadis. Kon il y a une différence ci bu nit ki waxee jëm directement ci yonent bi, luñ fekk muy jëf ci leneen, mais bu dee yonent bi moom lay interagiral, loolu day am différence. Kon yonent bi denc na ma wala yonent bi may na ma ndox wala nangam wala nangam wala nangam, loolu lépp day nekk loo xam ne il faut mu am ay vérification ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag ki nga xam ni moom la ñu denc, dañu ne 6 ans la ñu ko denc, mais kooku 6 ans yooyu âge bu ñu évoqué la. Donc fan la juddoo war naa mën a ñëw, ñan la bokkal baay war naa mën a ñëw, kuy baayam, kuy ndeyam, ñan ñooy ay kilifaam, ñan ñoo ko maye war naa mën a ñëw, parce que loolu c'est quelque chose qui tourne autour d'un événement très important. Bu leen fàtte ne ki ñuy wax moom képp la sallallahu alayhi wa sallam jël ci ak njànq. Donc événement boobu munul nekk événement boo xam ni événement bu événement wayaa wayaa lay nekk, ndax keneen ku dul moom Nga xam ne veuve nga, circonstance yàlla ku baax ki jëlee ak la ko waral lépp, loolu dañ koy xam. De Sayyidatuna Khadija, ba 10 at yi mu ànd ak Sayyidatuna Khadija te amatul wujju, diggante boobu yépp noonu xam nañ ne kat kii, maanaam wax dëgg Yàlla, circonstance um premier mariage am ni noonu la demee. Si on a nag autant de détails ci circonstance su mariage koo xam ne ba muy marié wu nubuwa dikkagul ci moom, mooy il n'intéresse pas autant de monde, rawatina nag muy takk une vierge ba pare c'est-à-dire nekk ku catalyser énergie Màkka yi yépp, ndax coow li mooma ñi gëm ak ñi weddi ñépp moom la ñuy coow période boobu. Donc mariage am avec la fille de son meilleur ami mënta nekk un événement anodin, soyons sérieux. Donc ñu indi ci Tabari ne.
Jërëjëf sëñ Ceddo, après nga ñëwaat incha Allah.
Waa, d'accord, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu defal le lion en feu, ñu defal ko 5 minutes mu indi ay njañ seem moom tamit.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, otep jullit yéefar yi. Góor gi, maa lay otebal bu baax, di la wax jaajëf, jàmbaar nga de vraiment. Defe naa ni waxtaan bi amoon na solo lool. Détail bi ma ci am rek tuuti rek mooy li ma ci seetlu mooy toujours defe naa ni su fekkente ni góor gi dafa insisté lu baree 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 bare ci li nga xamante ni moom moo di ñu ñëw ci xadiisu Aïcha bi nga xamante ni yaay Aïcha moo fay wax. Loolu nag doon na loo xamante jaaxal na ma lool. Bu fa tur a yaay Aïcha taxawee, bu fa taxawuloon moom mën nañ ni sax xëy na lii ay nit ñoo ko inventé, waaye turam moo fa taxaw. Deuxième point mooy góor gi jàmbaar la, vraiment jàmbaar nga, ndax yombul nag, yombul, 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 vraiment yombul. Ma lay jaajëfal bu baax ci patience bi et tout. Yaa mën gaay du seen morom. Man dama perdre patience ci bëccëg, ma dem sama yoon. Voilà, ma wax xaw a wax lu xaw a doy waar tuuti comme d'habitude, daa ñaar may wàccee ni ma demal. Mais débat bi am na solo te xam naa ni toujours buñ ko doon def fii ba comme ni ko arab bi wax ilaa aaxar, fii rek ngeen di nekk, da ngeen di wër garab gi rek. Je te le jure, garab gi da ngeen koy wër rek, du ngeen avancé, parce que système bi avancé wul débat. Su fekkente ni ñun dañoo indi ni lii moom lii nii, c'est ça qui nous dérange. Si c'est dérangeant, da nga koy affirmer. Si c'est pas dérangeant, da nga koy affirmer. L'affirmateur, c'est toi, Cheikh Baye, c'est pas góor gi. C'est ça le vrai problème. On va jamais arriver à faire un débat pour mu am benn conclusion bu nga xamante ni débat bi day jeex. Te suñu wàccee fii na ngeen ni voilà, ceddo gis nga leen dëpp na dëppal ni xamuñu dara, amuñu xam-xam. Détail boobu bu ñu demee loolu ngeen di def seen waxtaan, te loolu en fait je pense que c'est pas honnête. Loolu moo tax tey ma wàcc franchement, parce que bu ñu laajee benn question lii nii am plus de 20 et quelques xadis yoo xamante ni xadis yooyu parle de même cas, même su fekkente ni ñi ko indi fekkuñ jamono jooju, toog nañ lu yàgg doog a génnee li nga xamante ni moo di bind yi. Nan lañ mën a toogee ba 21e siècle ñu koy doog a weddi? Ku mel ni Baye Niass kilifa la, wax na ci xadis boobu.
Waxoon naa loolu dafay am. Waxoon naa loolu dafay am.
Loolu ñu
Commencé góor gi, yaa ngi seen góor gi.
Waaw.
Yaa ngi seen góor gi. Li tax ñu leen di wàcce, da nga leen di jox avertir leen lii ak lii bëgg mu am fi. Bu ñëwee ni la force dina fi am.
Non, loolu Li nga def kay c'est plus Loolu Joxoon nga, joxe woon nga avertissement bi avant dara di xew.
Man nga ma ko seddal, waxoon naa ko sa commencement ba.
Aywa, bismillah, ñu defal Irada 5 minutes mu joxe comment contribution. Irada, bismillah.
Dinaa yéegal keneen si yéen.
Ba ma jox kii di damaa xaw a jàpp tuuti rek, baal leen ma tuuti rek.
Ah d'accord, kon Kayta, Kayta, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Am nga 5 minutes incha Allah pour joxe sa contribution.
Oui. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu Cheikh Baye sunu sëriñ bi, di nuyu góor bi mu doon débattre. Waaw, di leen ndokkeel rek, waaw, parce que temps la tamit, surtout ma Cheikh Baye.
Boobu ba léegi mu ngi toog, mu ngi dégg lu nekk, mais macha Allah mu ngi continuer quand même te jàpp te ba rek moom mooy kii. Ñu ngi rafetlu débat bi. Ah, au moins xam nañ tamit ne Google tamit am na njëriñ tamit, wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi yàgg te wér tamit Google. Waaw, man benn déploration rek li may kii tuuti, man damay bëgg maanaam débat bu fekkee pour mu xaw a am njëriñ laay wax, dafay jar maanaam man du nekkul xeeb ma góor gi, ah, balaa gaa yaakaar dama koy sous-estimer ma ko, mais dama gis ni mbir mii nii moom am na ñeneen ñoo xam ne ñoo gënoon placé ngir ndax ko moom, comme ku mel ni Aliou, dégg na arab, mun na liir, ku mel ni Birima, dégg na arab, mun na liir. Ñooñu ay ex imam lañ. Ñooñu yaakaar naa tey jii ñu tajale woon seen argument yeeg seen kii yëpp jël jox leen ne au moins ñoom bu ñëwoon mooy xaw a am tuuti sax xorom si débat bi. Mais wax dëgg fa Yàlla ba yow sa tur mënoo ko kii, mënoo ko lire en arabe. Il faut nga dem Google, maanaam lu mu la traduire rek loolu ngay.
Bàyyil jëmmu jàmbur ca wax ci débat bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. En tout cas wax naa leen si njëlbeen, nee naa du ket du pour sous-estimer avant tout. Voilà, loolu pour ma leeral diggante boobu. Mais dama gis ni rek ma dama wax naa ko Birima parce que voilà, sama waay la quand même, yéen ñoo xam ngeen loolu, dama koy damay bindanteeg moom en privé. Bind naa ko nii.
Kayta defal li ñu wax rek, bul tudd turu nit quoi, waxtaanal si débat bi.
Ah Exactement, kon baax na.
Waaw, sinon sinon
Mais débat c'est que débat bi, wax dëgg Yàlla, Cheikh Baye laay masaw coono, man loolu laay wax, moom laay masaw coono, moom mooy kii bi ndax question yi buñ ko doon répondre si lañ doon xamee, si lañ doon débat bi xawoon avancé tuuti, ndax li nga xam ne moom lañ nekk di wax ay texte la, te texte yooyu noonu dafa am ay base yu mu teg, comme dafa instant yi ñun nañ koy jàppee texte historique. Sama professeur mu ngi fi, Mansour, xëy na dina li may wax ni moom moo koy gën a maîtriser. Histoire pour mu wér dafa am ay base yu ñu teg, maanaam fànn boo dem ci science ak boo mën a dem rek dafa am ay méthodes yu ñu teg, ñu ne lii mooy wéral lii, lii mooy wéral lee. Boo gisee Cheikh Anta Diop muy dem di imposer aussi kanamu tubaab yi di wax ne li ma wax ni ku ci mën a weddi benn virgule ñëwal taxaw, parce que dafa jaar si méthode yépp ba nga xam ne mu xam ne li mu tee dafa dëgër. Moo tax effectivement nag domaine bi ñuy nekk di wax nii, Cheikh Baye mi kooku waxuma la professeur, mais bu amoon beneen niveau bu ko gën a féete loolu la ci domaine bi di xam-xamu xadis. Ok, kooku maanaam du ñëw di làmbaatu wala di kii, mais bu ngalla kuy ñëw di wax ak moom na fekk mu xaw ma am maîtrise si diggante si kii boobu noonu, ndax xam-xam dafa nekk ni nga gis nga nekkul texte booy ñëw gis si ñu bind ko rek di lire, du nemeewul noonu. Après lire boobu dafa am beneen xam-xam bu làkku ci ginnaaw, mooy lan? Lii kii nii li muy wax nii, est-ce que wér na wala wérut? Est-ce que diw moo ko wax wala waxu ko? Loolu noonu sa xam-xam la bu maanaam jàng bu sore sore bu métti sax, boo xam ne ñun ñi ñëpp koo ci laaj mën na tari, mën na nekk di tari alquran, waaye ku fi taxaw, kan moo fi taxaw sañ a taxaw imposé sa bopp ci xam-xam xadis? Néew na Sénégal ñu koy def, te Cheikh Baye bi si ñooñu la bokk. Kon ñu xam ne domaine bi ñu nekk ni domaine bu spécialisé la ba pare domaine bu complexe aussi texte. Maa ngi ñaan gaay yëpp, ah, débat yi na gën a yaatu, mais surtout bu ñuy ñëw na fekk ñu am maîtrise ci domaine boobu noonu. Man damay wax ci histoire keroog yéen damay wax ci histoire, mais su may wax ci histoire, historien bu may jël day fekk ma gëstu sa mbir ba pare, xam ne def nga li ñuy wax méthodologie historien yëpp jaar nga ci ba ñu dëggal sa li ngay wax. Te xam xadis bi ñuy wax ni maanaam ñu gis xadis ci téere sàngam wala ñu gis ko ci téere sàngam, loolu taxul xadis bi wér. Est-ce que téere boobu ñu ko gis, est-ce que kooku dafa ñëwoon di critiquer xadis wala dafa gis benn xadis rek di ko nettali? Loolu du benn. Maanaam man ma nettali benn wax bokkul ak fekk ma ne la wax ji dafa wér. Déedéet, damaa dégg benn wax ma ñëw nettali ko fi, bokkul ak man mi def sama analyse, sama critique, dem ba xam ne am méthodologie historien ba ne la ah, lii kat wér na wala wérut, du benn. Loolu bëgg naa aussi ñu bàyyi ko xel. Wa ma zalika alallahi bi aziz.
Jërëjëf Kayta, jërëjëf. Yaaba photographie, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox yow it sa temps nga indi sa contribution ci waxtaan wi, incha Allah.
Waaw, sama gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Daanaka débat bi moom, seetaan déglu naa ci lépp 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 lépp. Xëy na lu ma boo amee lu ma ci raw lu néew lay doon. Maa ngi ñu ngi may dégg wala?
Xaaral, xaaral, kii góor gi benn cedd deful demande. Ñi fi ñaar ñi ma fi gis mii pare ak xuma kan lonk naa la ñu dindiwaat lonk bi.
Ah ok, y a pas de souci, kon baax na.
Chérif yëg ni Chérif Ceddo bu yëg yaaba aywa bismillah.
Commencé atal kii.
Aywa, donc li ma ci raw xëy na ay simili yu ndaw lay doon. Wax dëgg Yàlla, fexe naa daal ba teewlu lépp, di remercier bu baax Cheikh Baye ci effort bi mu def, parce que c'était pas évident. Maanaam man bon, lenn moo ma jaaxal rek mooy dafa doon débat ak ñoo xamante ne ni ils aiment bien la démarche scientifique, mais tey dafa mel ni tey démarche scientifique bi dañ koo jël tegee ko nële, parce que tey boo taxawee nga ne lii mooy sama preuve, donc sa preuve yow yaa war a wane ne que sa ton ni ñu ko waxee, ta preuve elle est suffisante et objective. Ndax bu ñuy wax preuve, preuve ñaari caractéristiques yooyu lay am. Preuve day nekk lu suffisant, day nekk lu doy, ba pare nekk lu objective. Mais tey loolu bu ñu ko waree teg, dañ ko war a teg ci critères yoo xam te ni day nekk ay critères yu scientifique. Et bu ñu xoolee débat bi, li ñu gis mooy Cheikh Baye indi na loolu. Waaw, lépp li nga xamante ni war na mën a tax ñu ne xadis bi wér na wala wérul, indi na ko, muy ci sanad bi, muy ci matn bi. Loo xadis boo xamante ni wala asar boo xamante ne nii sanad bi dafa am problème, mu indi problème yi ci nekk te kenn weddiwu ko. Matn bi am problème ndax il y a des faits historiques ak yeneen asar yoo xamante ni mooy dàq wax boobu noonu. Dama gisul leneen luñ ci mën a teg. Waaw, maintenant nag bu fekkee ne góor gi moom preuve am mooy rek ñëpp a ko wax wala boog ñi ci ëpp wala savant yu njëkk yi loolu la ñu wax. Mais tey Cheikh Baye am na lu mu ci indi comme argument, parce que wax na maanaam tey Bukhari day wax, ñu dem ba ci ay siècle après Zahabi ñëw am ne bu ñu jaaree ci méthode bi, Bukhari li mu indi fii nii c'est pas normal. Ñu dem ba dans les années 90, Albani ñëw naan la Saxiix Sunan Nasaayi, Saxiix Sunan Tirmizi, nangam sangam. Donc loolu tey c'est une science et les informations peuvent évoluer. C'est une science boo xam ne c'est tellement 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 une critique comme science ba nga xam te ni du ku mu neex rek nga jóg di ci wax. Et góor gi a fait beaucoup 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 d'affirmations yoo xam te ne man je trouve que c'était des affirmations gratuites. Te loolu li ko yóbbee mooy wóolu trop internet, notamment ay ñoom Chat GPT. Et tey y a un exercice boo xam ne xëy na mën na ko def, na ko jël keneen, maanaam deux personnes différentes, ku nekk sur ChatGPT, vous posez les mêmes questions, la même question, ngeen xool, vous aurez deux réponses yoo xam te ne très probablement deux réponses yu wuute. Donc tey yooyu yëpp dafay nekk des éléments yoo xam te ni dafay jouer bu baax a baax a baax ci mbir yi. Traduction, jël copier texte dem traduire fële. Bon, déjà un petit conseil, góor gi, del utiliser DeepL au lieu de Google Translate. DeepL moo gën a wóor sax ay traduction que Google Translate. Donc wax benn mbir ne Ibn Hajar moo ko wax parce que benn site nee na la Ibn Hajar moo ko wax. Le travail scientifique, ça aurait été dellu ci waxi Ibn Hajar fi mu ko fi ñu la source bi ñu la jox ne la volume livre tel, volume tel, page tel, nga dellu foofu xool effectivement si le site bi nga xam te ne en question moom nga gis ndax lim la wax mu ngi ci. Loolu mooy un travail de recherche scientifique. Mais doo taxaw rek dajale noonu, collection des preuves, après nga ñëw jàkkaarloog Cheikh Baye, Cheikh Baye indi ses arguments scientifiques yoo xam ne ah man li ma gis boog, en toute honnêteté, gisuma benn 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 argument boo xam te ni Cheikh Baye teg na ko, góor gi weddi ko. Te nag bu ñu taxawee, kii ne hadis bi wér na, kii ne hadis bi wérul, ku nekk da ngay teg tes arguments en te basant sur la science des hadis. Loolu nag bon, góor gi amu ci ay armes, donc il va bon, te man comme ni ko Cheikh Baye waxee, Cheikh Baye dafa ne woon au début critique interne bi donc du nekk revue de presse. Góor gi il était plus du côté revue de presse. Bon, on peut comprendre parce que loolu du xëy na du xamu ci lu bëri. Et pour preuve, am na benn instant il avait dit que voilà, il a pas le temps de wëri réponse yi. Donc loolu ça montre que il n'a pas peut-être préparé toutes les questions yi nga xam ne Cheikh Baye indi na ko. Bon, wala boog bon, xëy na c'est potentiellement difficile tam, parce que Cheikh Baye moom man xëy na yàgg naa di ko suivre depuis je ne sais combien d'années. Xam naa ne ku naqaree débat wala waaw, macha Allah, dama ko man nag dama ko ci fan quoi, dama koy, et je le dis en toute honnêteté.
Ku naqaree débat la, te il est pertinent et il sait écouter et voilà, maanaam dafa mun contre attaquer, maanaam yow say argument lay jaar, teg la xel daal, maanaam nandite la, sëriñ nandite dëgg mooy Cheikh Baye, macha Allah. Donc góor gi di leen waxaat rek, maanaam ne pas faire avoir une confiance aveugle aux sources qu'on voit sur internet. Ngeen dellu vers les sources primaires. Boo amee une question bu lay yéem, hadis science la, tu vas vers un muhaddis wala quelqu'un ko xam ne am na lu mu xam ci hadis, tu lui poses des questions et mu jox la ay réponses. Maa ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, yaaba rafet na, rafet na.
Est-ce que dooma may ma conclure tuuti, ndax damay waaj a dugg ci jàkka
Ah kay, ah kay, loolu waaw, ay ah kay.
Ngeen baal ma rek. Voilà li ma doon wax.
Waaw, sànq kay damaa juum, maa ngi tuub sax.
Wallaay, léegi loolu ma doon wax
Damaa bëggoon a yem ci temps bi rek, maa ngi tuub de, maa ngi jégalu
Wallaay, maa ngi koy maa ngi jégalu bu baax, di jégalu ñi ci panel bi yëpp. Bon, li am solo ci événement bi ak hadis bi yëpp mooy ce qui dérange mooy âge soxna si, parce que foofu rek la scandale bi nekk ci ñoom. Âge boobu nag, góor gi da ko évoqué, parce que Cheikh Baye daf ko laaj, mu ne ko lan la joteek débat bi. Te choc bi ak scandale bi mooy kii xale bi 6 ans la am, 9 ans ci la ko borom këram jël. Donc âge bi mooy l'essentiel du débat. Bi ko Cheikh Baye laajee, moom ci boppam moo ko ne Wikipédia laa jëlee âge bi. Donc 14 614 la gane àddina. Cheikh Baye won ko Wikipédia en arabe, wax ko ne ko 609 laa gis fii. Andi nag Tabari, nga xam ne ñoom ñëpp moo leen jiitu, moo jiitu ay ñoom Buxaari ak ñoom Muslim ñëpp, Tabari leen jiitu. Andil ko fa âge bi nga xam ne moom la ñu wax ne ci période jaahiliya la juddu. Foofu góor gi daf ko fa laaj chaîne de transmission, mu génneel ko chaîne de transmission bi, ne ko 604 la, diw moo wax, diw moo wax, te ñëmu lim ba ci saabi yi, ba ci baayam. Baayam nag kon bu ca duggee lépp day daal di foofu rek la débat bi jeexoon. Mooy bañ ne 604 la, ne léegi kon ba ko borom këram di jël 18 ans la am. Normalement l'objet du débat wala le scandale foofu lañ ko noyé vraiment, foofu la waroon a jeexee takk. Góor gi wax na ko: ah kon wax nga dëgg. Parce que nag après lim ko laajaat moom moo ma gën a choqué nag, mooy bi mu ko nee Tabari, kan moo wéral Tabari. Là c'est vraiment parce que kan moo wéral Tabari, après nga retourné wuwaat di indiwaat yeneen livre, vraiment c'était pas pertinent. Foofu daal laa xamee ne sama papa moom déconné na fa quoi, parce que munoo bëgg a dàq Tabari indiwaat yeneen livre. Donc père
Mën naa tontu foofu Ceddo vite fait wala?
Père, jël nga coup foofu. Xam nga yaay sama papa fi mu ne nii, mais sa défaite bi sunu défaite famille la.
Non, t'inquiète, yow fee nga faral.
Voilà.
Mais mën naa la tontu foofu vite fait, ah.
Mais vraiment Waaw, vas-y.
En fait, Tabari bi, ki authentifié récit boobu noonu, c'est important parce que comme ni mu ko waxee, siira yi du loo xam ne dañuy ñëw di ko authentifier. Kon mënoo jël loo xam ne si siira la nekk, récit bu nekk si benn si biir siira.
Pourtant dellu si na waat nde papa wax la ne la maanaam Tabari bokkul ak comme ni ñuy authentifier hadith yi dans des chaînes de transmission.
Si loolu laa nekk di wax ni exactement. C'est ce qu'il a dit. Donc mënoo jël lu nekk ci biir.
Donc voilà, et puis il fallait vraiment accepter cet argument de quoi Yaay sama papa, mais vraiment Cheikh Baye a été factuel sur ses références, très franchement.
Non, ça c'est faux, ça c'est faux justement. Ceddo. Ceddo. Ça c'est faux. Maanaam mënoo jël mënoo jël Dans l'islam, c'est le Coran.
Te xam nga yow, quand tu donnes une, deux, trois, deux arguments yoo xam dañ ko tëbal après pour après nga am une véracité sur tous tes arguments, dafay naqaree lijjanti. Te il y a eu des arguments yoo xam ne
Non, justement comme moom ni la méthode qu'il a utilisée, la même méthode la am. Moom dafa ñëw mu jam xadis bi si ay points yu baree bari. Moom aussi récit bi ma indil dama koo jam si ay points yu baree bari. Dama
Non, mais bi nga ko jamee daf la indil ay preuves yu xam ne dafa am véracité.
Justement Benn képp nag la si indi. Dama ko laaj Chaîne de transmission laa ko laaj.
Ban par exemple?
Indi na chaîne de transmission.
Waa chaîne de Transmission bi, papa moom jox na la ko ba ci Seydina Aboubacar. Wala da nga ko fàtte?
Waaw, boobu jox na ko Joxe na chaîne de transmission. Léegi xaaral ma wax la, man maa ngi ak texte bi, chaîne de transmission bi jaatu sax ma si waxaat, moo tax waxaatuma si cool. Maintenant, qu'est-ce qui authentifie le texte? Parce que c'est ça qui est important. Par exemple, su fekkee ne da nga am benn xadis buy contredire le Coran, toi le musulman da nga naan xadis bi mënut a contredire Coran, kon xadis boobu noonu wérut. Parce que le Coran est plus élevé en degré que le hadith en authenticité. Donc moom dañuy du xadis bi contredire le Coran, de facto Xadis bi wérul.
Léegi Léegi nag fi mu toll nii.
Léegi siira tamit doo fa demee nga fekk fa benn récit buñ génne boo xam ne nekkut xadis, wala su nekkee xadis kenn xamut degré d'authenticité bi.
Non, defal ndànk.
Muy contredire ay xadis yoo xam ne ay sax la, dañuy dàq récit boobu noonu nekk si biir siira bi.
Defal ndànk, papa, defal ndànk.
C'est juste ça que je voulais Waaw, voilà, lii kese laa Moo tax ma laaj ko laaj yi.
Léegi kay léegi li nga wax sax c'est clair. Gis nga alxuraan. Xam nga alxuraan moo jiitu addis yi, te addis yi c'est sûr que ay nit ñoo ko nettali. Moo tax bu amee lu ci contredire le Coran, effectivement dañ koy daal di teg fee, parce que xam nañ ne mënta wér bu fekkee c'est en contradiction avec le Coran. Léegi nag maanaam Tabari moo jiitu nag ay ñoom Buxaari ak ay Muslim. Donc bu Buxaari ak Muslim nettalee loo xam ne ça rentre en contradiction avec Tabari, ah, bu boobaa ñoom aussi ñooy am le même problème que lële. Comme aussi yow fi mu toll nii Google ak Wikipédia ñoom ñoo mujj ñëw, bu ñu weddee Buxaari ak Muslim, Buxaari ak Muslim nekk en contradiction avec Tabari, kon day daal di problématique. Donc voilà l'argument qui vient de foutre mon père dans le trou.
Léegi déglul dernier truc bi. Tabari moomu noonu mu indi dans le même recueil, il te dit que xadis bi dafa wér.
Non, Tabari moo leen jiitu ñoom ñi ngay wax ni.
Waaw, Ma ne dans le même recueil boobu noonu ngay wax, Tabari daf lay wax ne xadis bi dafa wér.
Ba pare dinaa la waxaat beneen affaire aussi boo xam ne Wax nga ko.
Maanaam récit yooyu noonu dafa wér bokk.
Xam nga moom Cheikh Baye laaj na la ndax lépp loo fekk ci Buxaari ak Muslim ndax wér na wala bo ay catégorie la.
Récit yi wér
Catégorie yi déjà, bon, munoo ko catégoriser, donc loolu c'est problématique.
Non, c'est pas problématique. Xam nga lu tax c'est pas problématique?
Non, non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga
Il pose des questions techniques. Moi, je suis pas là pour répondre à des questions techniques.
Mais justement, c'est-à-dire quand tu dois débattre avec quelqu'un boo xam ne vous n'êtes pas du même rang dans la même science, vraiment ça devient compliqué. C'est-à-dire soit tu viens auprès d'un scientifique, parce que ce qui a fait Cheikh Anta et qui a fait maanaam Bukhari, c'est ce qui vient de faire Cheikh Baye. C'est un contemporain, mais il sera une référence dans une vingtaine ou une trentaine d'années ou une cinquantaine d'années.
Non, pas du tout.
Non, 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 parce que les hommes, non, non, non.
Toutes les objections, xaaral ma wax la leen. Toutes les objections yi nga xam ne indi na Waaw, je sais, loolu xam naa ko.
Xoolal papa, c'est les sciences qui font les hommes. C'est pas parce que Cheikh Baye il est là sur le panel que boppam neexu la Que non, non, non.
Man xeebu ma ko de. Xeebu ma ko. Ceddo.
Il est resté scientifique tout au long du débat.
Bon, vas-y.
Musul wax ne man Cheikh Baye maa ne. Il amène des méthodes, il amène des références et des sources.
Si, loolu la fi wax kay. Maa ne kay la fi wax boobu léegi. Maa ne képp la fi wax depuis le début du débat.
Donc man Li ma jàpp mooy ku déglu te am xel bi ñu tolloo ci période bi muy def bi ngeen di définir âge bi di ci jamante, ku fa tollu te am xel rek war naa xam ne Sayyidatuna Adija moom 18 ans, 18 ans la ko boroom këram denc. Loolu c'est ce qu'on a retenu du débat, parce que quand vous êtes rentré dans les âges, vous avez sorti des références et il a battu en brèche ton argument. Donc quel que soit ce qui après, parce que c'est ça l'objet du scandale. Donc loolu na ko ñëpp jàpp, parce que nous on sait que Tabari ak keneen ak keneen ak keneen, ils peuvent être factuels, mais nag aucune œuvre humaine n'est parfaite. C'est pour ça que les contemporains, ceux qui viendront après, auront d'autres critiques. C'est ce que nous sommes en train de faire sur ce panel-là, ak keneen ak keneen ak keneen. Noonu la àddina doxee. L'islam nag figéwul nit ñi, waxul ne ñii ñoo amee ngëneel, ñoo amee xam-xam, ñu mujj ñi moom ay yambar lañu. Déedéet, ñi mujj ñi duñ doon ay yambar de. Ñoom Cheikh Baye ñii dañ leen di citer dans 50, 100 ans comme étant les érudits de leur temps, et c'est ça la réalité. Loolu mooy ndogalub Yàlla. Yow nag laa faraloon, mais maag yow ak ñi ñu àndal ñëpp, Cheikh Baye yéenu nañu dóor ba ci suuf.
Da nga ne woon moom
Léegi nan tàcc nag, dégg nga.
Chérif la man.
Voilà.
Defe naa Diouf, man la da 3 minutes rek laa soxla man.
Jërëjëf.
Ana modérateur ba daa wàcc.
Waaw, wàcc na
Ziar naa leen de. Xanaa ñun moom amuñu droit wax ci kii bi.
Non, abada nga wax 3 minutes.
débat bi.
Non, yow kii moo la fi jiitu de, kii moo la fi jiitu, kii borom dara carte Afrique bi, bàyyi ko mu ñëw ba pare.
Waa, jox ko. Jox ko.
Xamuñu tudd na.
Jox ko.
Fi jiitu.
Jox ko, jox ko.
Waaw, yow laa wax, yaa fi jiitu, doo def ndànk.
Waaw. Nuyu.
Hee.
Waaw.
Waxal.
Waaw, asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp ñu nekk ci panel bi. Débat bi nag man yàgg naa ko suivre quoi.
Waaleykum salaam ala man tabi'al huda.
Yàgg naa déglu hadis bi quoi. Bii mooy yaakaar naa troisième fois may déglu débat ci hadis bi nii quoi. Mais hadis bi moom ba léegi nii gis gars yi andeeguñ fi lu ko daj quoi. Parce que Cheikh Baye góor gi daf ko laaj ni ko andil ma benn borom xam-xam boo xamante ni si kuy ci olama yi koo xam ni seeni wax quoi ci hadis bi. Parce que ci l'islam bu ñu werantee dara dañuy xooli waxi borom xam-xam yi ñoom lan lañ ci wax. Mais góor gi laaj na ko mais andiwu ko quoi. Moom dafa indi ay kii yu boppam rek teg, te loolu yomb na quoi. L'islam dafa, buñ demee ba am ci buute, dañuy dem ñu seeti borom xam-xam yi lan lañ wax ci l'islam. Buñ demee ba am benn lënt, parce que dafa am ay ulama yoo xam ne ñoo nekk ci kaw, mais góor gi laaj na ko pour mu andil ko ci yooyu, mais andilu ko benn. Moom dafa dajale ay argument boppam, dem faraatu fu ne mu tibb fa jël andi ñëw jaxase ñëw, xam nga. Mais hadis bi moom trois fois ngi ni may seetaan débat, mais hadis bi leeragul ba léegi, dara leeru ci, dara leeru ci. Te dafa mel ni hadis bi dafa nekk gàcce pour bu leeree quoi. Moo tax kenn ku nekk di défendre ba pare. Débat bi fii ni muy doxee mooy benn ceddo bu commentaire ci suuf, benn commentaire bu xaw a négatif, ñu wàcce ko, miite ko, mais gars yi ñu bàyyi leen ñoom ñu nekk ci suuf di saaga, di xas ceddo yi, di saaga. Xam nga loolu tam du loo xamante ni si lu honnête la quoi. Bu fekkee ni da ngeen di woote débat, da ngeen di tëddee njaaxaanaay, xam nga mu doon démocratie quoi. Mais doo bàyyi people bi 90% di xas ñenn ñi ci suuf, di bind, di saaga, di def lu leen neex. Ñi nga xam ni ñooy minorité bi ñoom, bu ci kenn commentaire lu xaw a négatif rek, ñu miite ko, sëq ko sànni fële. Xam nga loolu tam ba pare, loolu du démocratie quoi. Mais xadis bi man moom li ma ciy sukkandiku mooy benn, ci YouTube laa dugg gis Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass wax ci xadis bi, dëggal xadis bi, ma gëm ko.
Loolu waxoon, loolu waxoon loolu waxoon loolu Waxoon waaw, si suuf nga ko goy wóolu ji na keneen ñëw wax leen si
moom laa gën a wóolu ko li Cheikh Baye di wax nii.
Waaw.
débat bi lu ngeen bëgg a wax si débat bi, wax leen ko, mais pas tudd fi ay kilifa.
Mouhamad, ñii dañoo nekk ci piège, te piège boobu lañu war a leeral mu leer ñëpp ñëpp.
Tëjal sa micro ban jox, tëjal sa micro ban jox la kàddu yow tamit.
Waaw, man la nag, yow nag yow ak man dafa gàtta gàtta bi, bàyyi ko nag, man maa toog.
Ndam mais tëjal sa micro bi yow laaj, boo ñëwee ren bala ngaa ñëwaat déwén la. Jëlal sa 3 minutes, ñëwal.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Ma di ñii dafa am piège bu ñuy lal te dafa feeñ ci débat bi. Man nag fin bi laa fekkee, te dafay baax ñu taxaw ci di jaajëfal bu baax Cheikh Baye. Ku yaatu xol la, parce que ku mel ni Cheikh Baye, ku ñëpp ràññee ci ilmul hadis bi mu ci mel, ñu ni day débat ak góor gi, c'est-à-dire l'inculture assumée. Yow am na nooy demee sax tem nga sikk Cheikh Baye quoi, mais bon, il a su bien représenter l'islam, leeral lépp képp ku bëgg mu leer. Piège yu ñuy def ñaar la, te loolu rek moo arrangé woon góor gi ci débat bi ak ñi mu àndal. Boo xoolee ci conclusion bi, lan la bëgg a wax? Boo yéen jullit yi, comme da ngeen a am benn méthode bi ngeen di doxalee, ñu nit war ngeen a mën a nangu ñu doxalee genre que même méthode boobu tout en étant à l'extérieur de l'islam. Et c'est ça le problème. Yow, à partir du moment où tu t'es auto-exclu de l'islam, nga l'islam dara du dëgg, boroom xam-xam islam yi du ñu wax dara du ci dëgg, amatoo droit ñëw di cuqati ci livre Bukhari wala bu mën a doon lu la neex, jël loolu di ko jéem a dëggal. Loolu c'est de la malhonnêteté intellectuelle. Loolu déjà boo ko defee rek, débat warul mënul am, parce que débat dafa war a tegu sur des bases claires. Loolu mënul nekk, loolu nangu ko ñàkk fayda la. Beneen bi mooy dañuy jéem a tënk, mooy yéen musulmans yi, vous ne devez être que dans la répétition. Cheikh Baye warul nekk boroom xam-xam, déedéet, mënul am xam-xam. Ñoom Tabari ñoo war a am xam-xam, keneen ak keneen ñoo war a am xam ñi leen jiitu, mais yéen moom ak ñeneen ñi leen di topp, soyez seulement dans la répétition. Dégg nga, muy sunu mag ñu baax ñi ak ñeneen ak ñeneen, islam amul sacraliser la position d'un savant, amul. Fawqa kulli zi ilmin alim. Cheikh Baye mën na ëpp xam-xam maamam Baye Niass, taalibe kii Mbàkke Mbàkke bi mën na ëpp xam-xam Serigne Touba, mu xam loo xamante ni Serigne Touba xamu ko. Yàlla moo bindee noonu, fawqa kulli zi ilmin alim. Ñun kenn duñ tënk. Il faut ngeen yeewu ci loolu, musulman yi ñi ñoo leen bëgg a tënk ci loolu par force. Ñee li ñu wax am na ay erreur, vous devez le erreur yooyu da ngeen ko war a reconnaître, da ngeen ko war a valider, da ngeen ko war di ko répéter. Ci loolu lañ leen bëgg a tënk, te loolu du histoire islam, c'est du n'importe quoi. Beneen bi, mënuñu nekk à l'extérieur de l'islam di cuqati lu leen neex, di défendre naan lii mooy dëgg. Cet objectif, c'est clair, mais lii mooy conclusion góor gi. Xanaa gis man fekke, billaahi, débat bi tuuti laa ci fekkee, Mais boo ma déggee conclusion am, da ngay xam lim ci jublu. Te aussi góor gi buy ñëw di débat ak Baye Cheikh Baye, lan la ci jublu? Woy dem naa débat ak seen kàngam bi. Li muy wax du ko déglu de. Cheikh Baye fii bu indi woon jant bi teg, du ko déglu, intéressé wu ko. Li mu bëgg a jàllale rek lay jàllale. May leen ñu ñun droit ñu mën a coqati xadis bu ñu neex comme yéen ni ngeen di def, ah, tout en état à l'extérieur de l'islam pour yàq deru Muhammad. Te bu doon seen baay duñ ko def, bu doon seen ndey duñ ko def, bu doon seeni maam duñ ko def. Ñii dañ ñoo yàpp, ñun ñoo nangu lii tamit quoi. Ñun dañuy nangu di débat ak ñoom sur des bases yoo xamante ne man xawma ñun ay nit lañ parfois, xawma lu.
Diouf, bismillah. Wala kii boo ci wala docteur la.
Non, maa jiitu, maa jiitu. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñu ma fekk ñëpp, di remercier ñaar ñu doon def débat bi. Macha Allah, débat bi am na solo. Man nag dafa am ñetti mbir yi ma jaaxal si débat bi. Bi si njëkk moo di débat bi daa mel ni ku doon ñëw di jàng si at ki nga xam ne da doon jàngale. Parce que dama seetlu ne ñaari côté yëpp dañ doon jël seeni question di laaj, mais benn côté mooy tontu, beneen côté bi moom luñ ko laaj yëpp da koy esquiver, wala bépp question bi nga xam ne daf ko bëgg tontu, bu siy tontu day mel ni ku ñu laaj guy ga bu dem tontu siddéem ga, du si tontu, day beneen wax lay wax, mais pas si question biñ ko laaj. Loolu moom jaaxal na ma si loolu. Deuxième mbir mi tamit moo di dañoo remarqué aussi ne débat bi ñaari nit de, kenn ki di wax si lu mu xam, kenn ki ñëw di wax si lu mu xamul. Dafay mel ni may joxe exemple, dafay mel ni ñu ne kat benn médecin bi nga xam dafa jàng ba spécialisé wu si benn mbir, ñëw tim malade bi di ko faj wala di ko opérer. Maçon bi jógee fële ñëw naan ko bi nga koy opérer waroon nga teg fii marteau bi, teg fii brin bi dóor, opération bi noonu la waroon demee. Kii naan ko noo lii la, mu naan ko noo da nga waroon teg marteau ak brin dóor. Noonu daal la mel. Loolu nag daf ko wane si biir débat bi parce que laaj nañ kenn mu jëw, mu ñëw indi Fathul Baari, indi si benn xadis naan mu ngi si Fathul Baari. Loolu nag dafay mel ni ñu ne la yow indil ñu benn ay alxuraan, par exemple ñu ne la suratul Baqara verset numéro 3, nga dem ne tafsir naa aaya boobu mu ngi tafsir Tabari, tome numéro 1, page numéro 50. Te yow dañ ne la indil ñu ay alxuraan bi, da nga war a dem lan ubbi alxuraan bi ne mu ngi nii. Buñ la laajee lu muy tekki nag ngay door a dellu si tafsir Tabari. Noonu la waroon demee fii, mooy xadis bi da nga waroon dem ubbi Buxaari yi indi, buñ la laajee lu muy tekki ngay door a muy door a dem ubbi lan, ubbi Fathul Baari. Mais le fait que mu dem ubbi Fathul Baari naan xadis baa ngi nii rek, mooy dafay mel ni maçon boo bëgg ñëw wax fi affaire médecine, mooy xamu si dara, xamu dara si wàll xadis. Beneen mbir mi aussi moo di dafa ne moom si biir waxam ne gëmul xadis yi, gëmul si dara. Loolu nag dafay mel ni ku ne man gëwma yàlla, gëwma ne yàlla am na, nga génn si mbedd bi gis benn mbir nga ni ah mbir mi kat dafa bokk si kéemtaanu yàlla yi subhaanahu wa taala. Kon moom da ngay ñëw ne affirmé ne yàlla am na, yow yaa ngi ne gëmoo xadis yi, gëmoo dara, gëmoo kii ay Ibnu Kasir, yooyu yëpp gëmoo leen. Léegi nag si xadis yooyu ngay ëpp nga naan moom ngay dem jëliwaat pour ñëw saxal sa gëm si li nga bëgg gëm. Kon loolu moom mooy nit ki day wax lii tourné waat waxamat ak jëfam daal dafa wuute. Loolu daa amoon li ma bëgg sànni si kàddu gi, temps bi du ko matali. Salaamaaleykum.
Docteur aw daloo laka.
Waaw, salaamaaleykum. Di nuyu mbokk yëpp, di jox ñëpp suñu wàccuwaay, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm, di sant bu baax suñ ñaari débatteurs yi nga xam ne ñoo doon waxtaan ci xaddis boobu, comme ni ko mbokk yi waxee rek. Xam naa ñun sax duñ guddal, lu ñuy wax rek dañ koy wax mu jëm ci jullit ñi, waaye jëm ci suñu mbokk ceddo yi, ndax comme nu koy góor gi bamtoo à chaque fois day wax ne dañuy ñëw di def critique interne ci benn corpus, te jàpp naa ne boo ñëwee di def critique interne ci benn corpus, au moins da nga mën a am ay jumtukaay yooyu analyser le corps wala l'esprit du texte, ba pare mën cee déceler force wala faiblesse.
Mën cee génne contradiction wala erreur, moo xam ci forme bi ak ci fond bi. Léegi loolu nag, ci sama xalaat, dama jàpp ne day laaj kon nit ki, comme que critique interne lay def, mu am ay jumtukaay, te jumtukaay yooyu mooy tey.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.